Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi taamu seen jotaay Jazbul Murid di ko topp fii ci seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tàmbali ci ziar yi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, am mbégte kon dellu siwaat si talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall gii, ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziyaaraat bu baax a baax, di am mbégte saa su ne di ànd ak moom liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bu rëy bii. Waaye nag mbokk yi, tey ñu am mbégte lool dalalaat fi sunu baay, di sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, di bàyyi Sylla Baye Fall mi nga xamante ni léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la. Loolu nag ñi xam dara xam nañ ko bu wër, di ko ziar bu baax, di ñaan suñu borom dolli ko kàttan. Xam ngeen ni moom la ñu fas yéene kon séqal jotaay bii tey ci wàccaayu bis bu màgg boobee nga xamante ni mooy bisub tabaski, te nag am si ndigaluk cosaan loo xëy ni war na ñun mboolem kuy Baye Fall wala képp koo xëy ni yaa ngi dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Mamour Ndaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tanxaadu li awraadi wa ansiraara xan xawa rasa wa jin wa seytaan balaa. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Waaye du ñaanal sunu jàmbaar Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàgg bu baax te dolli ko wér. Di ziar bu baax mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di ziar mboolem rakki Serigne bi nag, ñi nga xamante ni ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo jaayante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax sunu wayjur bu baax yi, sunu baay Serigne Sylla Baye Fall, di jàmbaar lool, di ko xam ne yoon wi miin nañ ko lool, Sëñ Aliou Badara, muy jàmbaar joo xam ne Cheikh Fall rek la gëm, waaye tamit di koo xam ne joxuñu Cheikh Fall, Cheikh Ibra bi rek la topp. Xam ngeen ne saa su nekk ay waxtaanam, ay kàddoom, benn côté rek la jëm, muy ci Baabul Muridiina di maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo ko xoolee xam ne ci alal ji la bokk, ndax ci ay maamam ba ci ay waajuram lépp dañoo mas a jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax saa su nekk jotaay bi nag jotaayama, di ñaan sunu borom nag mu dolli ko defal tawfeex bu baax a baax. Tey nag ñu dellusiwaat nag Sëñ Aliou ci waxtaanaat ci li nga xamante ne bii fii may wax ak yéen mooy li nga xam ne moo soxal sëriñ bi, te mooy tabaski yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, te ndigal li bàyyi ko woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te ndigal loole rek ne ko maam Cheikh daa jëfe, noonu la ko njaboot gi yëpp di jëfe ba fii may waxe yow ci loxol sëriñ Cheikh jëm mi nga xam ne mooy bunt bi, ndax moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ni mu koy jëfandikoo nag, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp noonu lañ koy jëfee, te mooy waajal xar mu baax yóbbul ki nga xamante ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu nag tey ji biñ ci amee ndigal la soññee nag, xam nga ne daaw heure yi rek sunu baay Serigne si la ñëwoon na ci jotaay bi ngir soññee ci soññee bu am solo, ba defe naa ñu baree baree bari ñoo xam ne daaw ñu joxe sax tabaski, joxe nañ tabaski ngir kàddoom yooyu. Tey jii nag ñu dellusiwaat ci jotaay bi, ñu fas yéene nag ñu joxe woon benn joxe ñaar, ñu joxe woon ñaar joxe ñett, ñu joxe woon ñett joxe ñeent, te xam ne li ñu yor sëñ bee ko moom. Sëñ Aline, kon daal ñu ngi ziar bu baax, di ziar nag njaboot gi yëpp tam, ndax xam nga ne waxtu yi buñ ci tolloo, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi soññi murit yi. Ñu ci bari sax dañuy faral di ñëw fii ci Ndakaaru te ci ziar baax Serigne Cheikh Assou Ndiaye. Léegi rek laa koy leeral na ko bàyyi Serigne si la Baye Fall lañ dalal, mu bég ci lool nag. Xam naa mi ñuy topp, ñu ngi koy ziar baax, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, di jàmbaar lool taxawu Serigne Cheikh jëm. Waaye di jiital ci ziar yi nag bu baax a baax mbooleem njaboot gi yëpp, tàmbalee ko ci nag sëñ Cheikh Fall jëmb ak mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye béral nuyu ak ziar nag Serigne Fallum sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Fall Mbar. Ñoom it xam nga ne ña nga ca stade ba, waaye foofa la ñuy xaar, ndax tey rek gis naa ku dugal benn photo, ma gis xar yi ñuy yeew ko ci mbaar yi foofu ci chantier bi. Kon dafay mel ne la ñu waxoon fii jàll rek mooy mën nañoo waajal xar yi yóbbu foofa, ndax ñu ngi ñu fay xaar ak xar yi. Loolu lépp xam naa buñ ci duggee ci waxtaan wi Sunu baay Serigne Sylla Baye Fall dana ci gën a indi ay yaatal.
Incha allah sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Baye Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla julli ci Moustapha dey, maa ngi sant Sëriñ Touba di wéttali ko maam Cheikh. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu gudd fan lool.
Amin amin.
Te li ko sëñ bi sant yàlla na ko mane na koy njortam. Sëñ Muntaxa nag boo ko nuyoo nuyu nga sëriñ sépp, ndax ci biiram lan ne. Maa ngi nuyu taalibeem bu mag bi, muritam bi, sëñ Cheikh Jëmb Fall. Boo ko nuyoo murit yëpp dugg nañu, ndax sëñ bi rek a fi nekk ak murit yi. Sëñ Muntaxa moo fi nekkal sëriñ si. Sëñ Cheikh Jëmb moo fi nekkal murit yi. Maa ngi ñaan sunu boroom mu gën a jekku ndigal. Moom nag kéemaanuk sëñ Modou Moustapha Fall la. Sëñ Modou Aminta Fall li muy rëy rëy rëy, daana wax dox dem ñëw def lu ñëpp gis. Sëñ Cheikh Jëmb bu demul waxul, te li mu bëgg lépp mi ngi koy am. Ma naan loolu nag diggante sëñ Fallu ci ay ngërëmam ak sëñ Moussa Fall, Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Modou Aminta Fall fa la ko tànge. Sëñ Moussa Fall ay baayam, waane ñett ñi mu jaar war naa mën a tax mu ni tugg tey toggul.
Tugg tey toggul.
Waaw, koo gis mu am ko am na ngërëm.
Ah di sama xel dem na looyeen.
Waaw.
Ci Thiès.
Maa ngi nuyu sëñ Babacar Sylla sama sëriñ.
Ndeysaan.
Ki nga xam ni mooy sëriñ Bay Sylla, taaw sëñ Ablaye Sylla ci kaw
Gis naa ko bu doon jàmbaar lool ci stade ba.
Moom sëñ Fallu teg ay gëtam, moom sëñ mu demit fa bi gëtam teg ko ci sëñ Moussa Mbar, ne ko bu ngeen teggee ma teg, damaa bëgg bu ngeen duggee ma dugg. Loolu sama baay defan sëñ mu demit da ko ne woon yow rek laay roy, sa alxuraan ji, sa xam-xam bi, ni nga ànd ak sa rakk yi, tax na du ma tàyyi du ma sonn. Maa ngi ñaan borom télé bi di sëñ Alioune Thioune, wax naa la ko léegi, borom doylu gi, ci ngëm gi, ci sellal gi, Yàlla guddalu fanam te boole leen ko. Maa ngi leen di sant. Yow sa waajur sama xarit la woon, nit ko tasofe la woon, te ma xam ko nag, ndax man dinaa xam lu ma kenn dul wax ci nit, ndax ñu bare bari dañuy dox ndànk di wax ndànk, fekk di sub yana tax. Sëñ Alioune Badara maa ngi lay siyaar, di ñaan sunu borom mu guddal seenu fan, àggale seen yéene. Li ngeen yoral maam Seex nag te di ndaw, ni ma ko xamee bu ko ni ñëpp xamee woon, seeni loxo di dugg ci yéen. Ndaw lu demul dikkul, bëgg ndamul Seex Faal gindi, ndamul Seex Faal di jolli. Ndaw ñi ko war a xam xam ko, tàbbi ci liggéeyal ko dem àjjana. Ko ci nekk ci liggéey wuloo lenn, waa kër maam Seex Faal ñoo la war a yoral say bagage, di la jàppale, di la dimbali ngir lan nga bañ a am jaaxle. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Sylla, Baye Serigne Sylla moom saa su ne mbégte la ndeysaan ànd ak moom liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bu rëy bi nga xamante ne nag borom cër bu rëy la ci moom it, wax dëgg Yàlla loolu moom xam nañ ko bu wër, ndax seen dara génnul maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mamour, kon fi mu ne nii ñu ngi si diggu tabaski wi.
Waaw.
Incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Fas yéene dugg ci weeru tabaski wi. Te buñ ci duggee rek, daal di wax nag kon sang xar yi, waajal leen bu wër a wër.
Waaw.
Jébbal leen ki fi Serigne Touba Xaadim Rasoul di Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu borom dollee ko fee yàggal te mu ànd ak wér. Waaye sëñ Mamadou, dama bëggoon laataa ñu faa dugg, nañu fàttaliku ni jamono ji tembe ñuy waxe yéen, ëllëg incha allah ci àllarba gi moo fas yéene doon bésub Serigne Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ca njëkkër ma jëy, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall googee di leeram. Di si ziar bu baax a baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñu borom dollee ko fi yàggal loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Serigne Modou Mbenda Fall gi. Xam ngeen ni ëllëg incha allah mooy bisam bi. Sëñ Mamour Ndaw moo bëggoon ñu ubbee si jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall googee, kan mooy Serigne Modou Mbenda Fall laataa ñoo dugg si waxtaanu tabaski bi.
Ah ok, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf sunu baay Serigne Sylla Baye Fall. Sëñ Modou Mbenda day kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Suba incha allah di la 7 juillet lañ ko fas yéene fàttaliku ca njëkkar ma ji. Sëñ Modou Mbenda nag xam naa ci tënk rek mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram, waaye soxna Fall Mbenda mooy waajuram wu jigéen. Soxna Fall Mbenda nag ku ñu wax Muudu Màngara ñoxomboore moo ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina muy jarbaatam. Mag ñi it wax nañ ne ba mu koy jox Cheikh Ibrahima Fall, ndax ba Muudu Màngara ñëwee ci ku tedd ki, Sëñ Tuubaa tarbiya na ko ci njariñ, daana ko rotloo. Monsieur le ministre wëllërew sama baay Serigne Sylla Baye Fall la, ndax gis naa keroog Ca Masaalikul Jinaan nuyoo bu am solo bu ñu nuyoo ndeysaan saafonte muy Birima Mangara. Waaw, koroog ba ñuy def téere boobee gis naa. Waaw, ku baax moom moomu mooy mbokkum soxna Fall Mbenda, ndax ñoo xam mboore maamam la Yàlla dogal mu ñëw ci sëñ mu tudd ko Muudu Mangara, mu indaale ku ñuy wax soxna Fall Mbenda ak ku ñuy wax Biiga Mangara. Jël Biiga Mangara jox ko sëñ Mudu Gay ñaay, mu am ca ku ñuy wax soxna Xadi Géey, ñu jox ko sëñ Moussa Fall mu taawloo sëñ Cheikh Fall Xadi Géey ak sëñ Asan Daabay. Jël Cheikh Rafal nag daal di dëkkoo sëñ soxna Fall Mbenda. 1904 sëñ Mudu Mbenda gane jamono Tasineer. Waaw, Yàlla dogal mook sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob ñoo bokk at ma, waaye sëñ Mbàkke moom daan la gane jamono. Moo tax ba leen Cheikh Rafal di sanceel moo leen boole njëkkër ma ji wax sëñ Mbàkke mu féete ci penku bi, sëñ Moodu Mbenda féete ci sowu bi. Yàlla dogal na nag sëñ Moodu Mbenda mennum sëñ Abdu Sakkoor ak Ngunda Debbo ak xanaa ci ñeneen ñi teel a dem lañ xam ci ñoom ci mag, waaye ñi ci des ñëpp ñoo ko féete woon ak mag. Tàmbale Cheikh Mourou Moussa Fall, sëñ Mor Talla, sëñ Aliou, sëñ Ablaye, sëñ Asana, ñoom ba ci sëñ Aliou ñoo ko magoon. Waaye nag danaa la waxaat beneen secret nag, ku du sëñ Mourou Moussa Fall moo la magi doom, ndax bàyyi sëriñ mi xam ne sëñ Cheikh Modou Mbenda yaakaar naa ne ak sëñ Cheikh jëm mi li ñuy magante du bari ci saayir ah. Waaw, kon nag loolu ba tey ab cër bu ko Cheikh Fall defal. Waaye nag sëñ Modou Mbenda nag taxawu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo nekkoon ak moom ba 1955 Yàlla dogal na ci la wàcc liggéey, ma nga wàcc liggéey njax. Boo demee ci néeg ba ñu woon la fa sëñ Modou Mbenda génn àddina. Naka jekk itam nag dafa topp ci mboolem nag kuy magam, tàmbali Cheikh Moustapha Fall, àndoon ak moom ca gannaaw bu mu gisatul baayam, jël léppam jox ko, di jàmbar lool nag, di ku bari ay njariñ nag. Xam naa loola moom dañ ci doon dugg rek ngir waajal ne kilifa gu mag googu, góor Yàlla googu, kooku la ñuy waajalal suba njax ga nga xam ne fa la ko bàyyam dëloon, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, mooy sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob.
Jërëjëf sëñ Mamour, loolu kon ak ubbi la woon rek si jàmbaarig maam Cheikh Ibrahima Fall googee di sëriñ Modou Mbenda Fall, di ko ziar bu baax, di ziar mbooleem njabootam gi, tey ñaan sunu borom dolli koy ngërëm wër a wër, barki maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi jiitu. Bàyyi si la mu mel ni kon noo ngi wàcc ndigal loo xamante ne lenn la si ndigal yi jógee kër Serigne Touba Khadim Rasoul tabbi si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy tabaski yi.
Waaw, loolu de ginnaaw bu ma sante sunu borom, santaat ko, di yëkkati sama kàddu di sant sa ñam di Xadi Ñang.
Waaw.
Ñii nga xam ni xolam ba ak bëgg bëgg bokk ak dox ci dëgg mën na ko may lu ne.
Cey.
Nit ku ne am na foo baaxle, waaye si ñoom di Xadi Ñang xol la baaxle. Min naa ko miin goo xam ne nag maa ngi ciy sant koo xam ni di ñaan suñu borom dolli ay leeram, mooy xalifa Maajoor Fall. Jàmbaaram jooje nga xam ni moo doonoon taaw baatinam, moo ko yar, nandal ko, may ko doole, defal ko xel, defal ko bëgg, mu liggéey ci moom liggéey boo xam ni ku di Baay Faal yëng ko. Maa ngi ñaan suñu borom mu dolli ay leeram.
Baay Xalifa.
Di waaw, sa xalifa. Ma laa wax ni sa yaay sama sëriñ, man ko déedéet, sama magum taalibe nga. Danoo bokk lu bëgg te nga man ci lu ma mënul, moom laa la jàppe ba tax foo nekk ma fekk la fa. Maa ngi ñaan suñu borom mu dolli ko, ndax xam naa ni ndolleen laa koy ñaanal, wala am na lu mu yóbbaale. Amin am na li it lu mu fa fekk. Ndigal lii ngeen tax nag ngeen woo bang. Ndigal ku ma ci woo damay gaaw. Ndax ndigal ak jur ngërëm. Ndigal ku ko amul ci àdduna doo mën a am ngërëm.
Ndigal moo jur ngërëm.
Waaw, garabu ndigal mooy meññ doomi ngërëm. Ku jëmbatul garab gi, soo xoolee woo ko ku ko jëmbat doo wetti doomu ngërëm. Àddina it ndigaleen fi indi, ngërëm moo nuy delloo. Bari na ko nelaw nga ni dem na, demul ndax amul ngërëm. Ousmane ba Nafaan ngërëm a tax muy ram 70,000 nit yi wala na dem sawara. Ba fi ne ko am ngërëmul Sëñ Tuubaa di nga ko man baa nga man lu ko ëpp. Nit ñi am nañu xam-xam ci kaw wala amuñu xam-xamu biir. Boo gisee Cheikh Fall fonk ndigal, daa xam ne ci la ngërëm mën a juddoo. Ngërëm bu doon bàyyi doom ja mooy ngërëm. Moo tax Cheikh Fall bu ma saa dégg ndigalul sëñ Bamba, bu fa jógee day sangu ji jana ba. Man ni maa la ko wax. Nee na bànneexum ndigal moo ëpp doole ci bànneex yi. Ci diggante nit ku xam ndigal ak lam ci jële. Moo waral bi tëra tëjee ndigal nag, maam Seex seqal ko ak sëñ bi, maam Seex dem, sëñ bi dem, doomi maam Seex yi séq ko ak doomi sëñ Bamba yi, ba fi mu ne nii mu nekk ci loxol sëñ Seex jëmb. Digganteem ak sëñ Muntaxa dina jaral Baay Fall yi lu ne.
Xam nga lu tax ma xam ne jaral na leen lu ne? Li ñu yóbbu daaw ci xar ak ni jamono ji demee woon.
Metti woon na de.
Waaye ñoom yëgulu ko. Sëñ Fallou, sëñ mu dem te bëkk dem wax na ni maanaam suñu tawat mooy sëñ bi sant nu lum nu mënul.
Waaw.
Kon Yàlla na jekku ndigal.
Amiin. Ndax su ma juumul, daaw li sëñ Cheikh Jëmb yóbbu si xar, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, toll na si 570 xar. 570 xar.
Xam nga sëñ Cheikh Jëmb, nit ñi dañ dul seetluwaale moom.
Jamono ji daa metti.
Moom kéemaanug Yàlla la. Ku dul dox loo wax. Te loolu sëñ Tuubaa sant nga ma ne ko lu koy njort. Loolu war naa seetlu mu doon.
Waaw, leneen am na lu mu doon.
Sëñ Cheikh doxul waxul. Te li mu bëgg lépp mi ngi koy am. Loolu ngërëm a koy maye. Maam Cheikh Fall day wax ni koo gis lu mu làmb mu dëgër na wuti ngërëm amu ko. Ñu boo amee ngërëm mën naa bañ a denc dara, waaye lu soxla Yàlla faj ko ci saasa.
Kon daal Baye Serigne toog muy dox moom mooy sëñ Cheikh Jëmb.
Toog muy dox ak loo xalaat mu am. Xam nga lu ko sa Amadou yu mu sob mi waxan. Nun de dañoo gis rek Fall Njaga nga nekkal fi sëñ Moussa Fall, nekkal fi maam Seex. Te ku la tawat soxla ngeen ko sàllaaw dina am.
Waaw.
Mun ko lu ci sa gat, yëf yi du jeex te damaa jige.
Du jeex te damaa jege.
Omar, yëf yi jege na ma te du jeex. Moo tax ko ñëw ma sàkk jox la. Moom nag.
Omar dimbali na murid yi.
Moom sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw.
Daa xaw a dee.
Te
Wala yi mu àndalan musuma gis ko diisani moom. Xam nga ko moom. Sëñ Cheikh Fall Baye góor. Fi mu jaar ak sëñ Cheikh Jëmb te mosu koo mere. Mosu koo xër beesu. Sëñ Cheikh xaw naa dee. Ndax sëñ Cheikh Fall mësta yomba jot. Waaye ku ko mas a jot, day mel ni da ngaa amal tànk bu dul wér mu xëy ni pelek góom léegi bay niit. Ginnaaw sëñ Moussa Fall li mu tibb lépp sëñ Cheikh Fall la ko tibbee. Fekk na mu reñaan sëñ Fallu ba mu tudde ko Cheikh Juma. Sooro bu mag bi sëñ Cheikh Jëmb daanoo na ca.
Waaw.
Sëñ Fallu dara na ko jot ndax noppi gu ma ci moom.
Cey.
Ñu koy wooye Cheikh Juma.
Cheikh Juma, sëñ Thierno Mbacke geloo nga ma ko.
Ba mu fa jógee ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ba jëlee fa la mu fa jëlee. Sëñ mu lamite toog mu ni ko yow rek def ko bàyyi, def ko mag, def ko sëñ.
Cey.
Di ko liggéeyal ba sëñ mu demite Fall fab kudd yi sëñ Moussa Fall jox ko, fab kudd maam Cheikh Fall jox ko. Sëñ Cheikh Jëmb amul fenn.
Cey.
Te lii ku xam yoonu Baye Fall boo déggee sëñ ci la Baye Fall wax ko di nga xam sëñ Cheikh Jëmb bokku ci.
Kon Cheikh Ibra dañ koo dencaloon.
Déedéet, xanaa xamoo ni benn ci ndeyam day garaaw. Sëñ Cheikh Jëmb xam nga rakkam?
Déedéet.
Xam nga magam?
Déedéet.
Dama ko Yàlla jégal soxna si. Daa romb sëñ Moussa Fall rek mu ne kee yoreel na ma dara. Ñu jox ko ko sëñ Cheikh Jëmb ñëw mu ni mes. Kenn daa xam lu mu.
Loolu la Cheikh Ibra waxoon sëñ Modou Mbenda, benn bi dana barkeel.
Ah, benn.
Cey benn.
Benn benn benn.
Waaw.
Koo xam ne boo amee fukki doom ñëpp baax nga am benn dem. Mbirum fukki na ci yow mooy sëñ Cheikh Jëmb.
Sama xel dem na ci Ngunda Debbo.
Te kat gis nga tabaski gii ginnaaw daaw a dox.
Waaw.
Ren a koy gën a dox de.
Ah di.
Ñoom lu ñu bëgg Yàlla def ko. Ndax xam nga lu tax ma wax la loolu? Lii maam Cheikh bàyyee woon bu deew sas dara booyi ci.
Cey.
Xawma ko rax seen mbir waaye nag njabootu Cheikh Fall gii li leen Cheikh la batale woon seeni bàyyi yor ko ba bàyyi jeex sët yi ne fi dara lootu ci.
Cey.
Boo gisee miirub juma, miirub école bii ni ko si sëñ Amdi Xadi def. Boole ko tabaski yi.
Waaw, ak ndogu yi.
Ak ndogu yi. Nga xam ni sëñ Asan ponkal la woon de, waa na doomam ji neexut a jur de.
Waaw. Yaay fat fatim xëre ma ko wax.
Te kat daa wax lu bëriwul de. Sëñ Asan ay may laa man. Waaye sëñ Amdi Xadi ku mënul amul. Sëñ Amdi Xadi xam nga lu tax ma wax la ko.
Waaw.
Toogagul ci loolu Cheikh Ibra bi. Maa ngi ñaan mu ne fi ba toog ci nag.
Amiin barke Cheikh yàgg lool.
Mu am doole sëñ Asan lay liggéeyee. Te bu wéetee sëñ am sëñ Cheikh ji mu fatu day mel ni moo Cheikh Ibra. Looloo garaaw. Toggi ndogu 120 millions. Amoo kër Touba néegi ñax nga fa am buy taw muy senn. Ku leen ni yeb naa ko waxul dëgg.
Cey.
Te kat boo fa jógee dugg kër sëñ Cheikh Fall Mbawar danga naa moom rek mooy ndaanaan.
Borom añi àjjuma yi.
Bariwu ci rakk di.
Cey.
Te bu génnee xaram wala mu génnee gileemam ak i nagam di dem danga naa bu sëñ Cheikh jëm randoo sëñ Cheikh Mbawar war naa toog. Yàlla yeex.
Amiin barke maam.
Cheikh Ibra amul xeeboon.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Baa xam ne ay xol bu sama rek la jur.
Waxoon Waxoon nga ma fi ku xeeboon ku ne bokku ci.
Yoon wi dafa garaaw. Déedéet, Baye Fall ku leen ni Baye Fall la mu xeeboon du Baye Fall. Xanaa xamu ne soowum gaynde ku ko nàmp doo xeeboon, xeeboon Cheikh Fall gaynde la.
Cey.
Ku la ni Baye Fall la mu xeeboon bokku ci.
Mën naa toog nii nag, waaye bu la dóoree nga daanu. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Xool man mi santu ma Fall yow tam. Santoo Fall di. Kii santu Fall, ginnaaw noonu ñooy soq yi. Te kenn yebunu. Suñ sëriñ sii bu leen yeb amoo jom.
Te yow général nga de.
Te kat naa la wax bëriwul.
Waaw, général nga nag.
Maa ngi nuyu koo xam yaa ma ko tudd léegi. Sëñ Cheikh Astou Ndiaye. Maam Samba Lawbe mooy maamam.
Waaw.
Moo na nag sëriñ bi.
Ak ay jàmbaar.
Gis naa muy meeb sëñ mu dem te benn bis di ko defaree mu ne poos yi. Daa mel ni baayam lay waxal te fekk magama.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima la indi teg.
Ak a mën a toppee sëñ Cheikh Astou Ndiaye.
Dina am dara kat. Maa la ko wax fii de. Koo bëgg, ku yor sa mbir di dox, nga bëgg boo dalee dara nga for ko, ginnaaw nga koy féete de.
Moom da luy jagal kër Cheikh bi ci lay xëy di dox ba jant bi.
Mook magam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng.
Waaw.
Maa ngi ñaan mu gudd fan.
Sey kooku.
Tabaski gii nag, li tax ngeen woo ma bar. Ku ci man yaay man faaw.
Yow fi nag pour xar yi génn, xam naa ne faaw nga toog ci jotaay bi.
Xar yi mënta bañ a génn nag, dañ ko waajal kat. Da ngaa ni Baye Fall yi ne ban ginnaaw suba la tabaski muy waajalum xar. Baye Fall yëpp xam nañu tabaski war na leen. Te bu sëñ bi leen njëkk a génne, man de sama xalifa ya muy joxe moom la faale, waaye bu amul woonum xar day peese ji ndawal. Mooy sëñ Bay Si la mii ma la tudd. Xam naa ku ko mag de, waaye xawma ku ko gën de.
Ak ay jàmbaar.
Nu Baye Fall di waajalee tabaski?
Xanaa fab la nga yor lépp jox sëñ bi, loo am dese ko. Te kat boo nee sëñ bi li ma am lépp laa ko jox, di nga amu des de.
Ah di.
Sëñ Tuubaa pas-pas rek ke koy liggéeyal, ndax loo ko yéene am ko. Su dul dëgg Yàlla bu ko fanaan. Sëñ Tuubaa loo ko ëmbal wut ko am ko. Sëñ Tuubaa moom lépp te boppam da koo ñor. Gisoon ni Yàlla fiire. Xam nga ba ma tax mu fiir, sëñ Tuubaa gën a fiir Yàlla nii, ndax ci Yàlla la jóge. Sëñ Tuubaa mbir la, te bëgg naa ñu di ko wax.
Waaw.
Bul ne mooy Yàlla mukk, waaye man na ni mbirum Yàlla la. Sëñ Tuubaa mës ta bokk mel ni mbindeef. Damay wax ne yonent bi moo gën ñëpp, waaye sëñ Bamba man ñëpp.
Waaw.
Sëñ Tuubaa du nit. Musaa Ka wàllu yu la, du wax lu mu xamul. Sëñ Bay Jaxate wàllu yu la, du wax lu mu xamul. Da ko ni doo nit, doo jinne, doo malaayika, doo kaa'inaati laahi te doo Musaa Ka. Sëñ Bay Jaxate tontu di wàllu yu te gisewunu ni ko niru ko Yàlla aw defin, niru ko yonent bi aw doxin. Deesu la xam, deesu la miin, Yàlla nga ñuy niru ni.
Cey kooka.
Boo tax ba ma gisee ko sol jaay moso naa sëñ bi da ngeen a kii waane nit la, man leen day fen.
Ah di.
Sëñ Tuubaa ku ni nit la waxoo dëgg, ëpp na nit. Tubaab bii nit ku jàkkaarloog moom mu éliminé la.
Maa la wax loolu.
Sëñ Tuubaa du lu kenn xam. Xam nga nooy xamee sëñ Tuubaa? Xam nga ko. Nit du muy xamee sëñ Tuubaa, xam nga ko.
Nees koy xamee?
Lan ca am.
Li nga ci am.
Sëñ Tuubaa li nga ci am rek nga ci xam. Loo ci amul mënoo ko cee xam. Ku la ëpp ak am sëñ Tuubaa moo la gën a xam sëñ Tuubaa. Xanaa xam nga Yàlla ku la ko ëppale moo la ko gën a ragal. Sëñ Tuubaa ku la ko gën a am moo la ko gën a xam. Du ko ñuy xam lépp, waaye loo ci am xam ko ci.
Ci loolu.
Boo gisee Seex Rafal garaaw, nam xamee sëñ Tuubaa la ko kenn xamewul. Ndax nee na bari na ku janoog sëñ bi di ko xool mu di la xool. Gisoo sëñ bi, man mii maa gis sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa billaahi du nit. Tubaab bii li mu woon sëñ Tuubaa mu ñëw ni kocc. Toocaar yi mu solo sax froissé wul. Ah, ku ni nit la, doonoon nit jaxasoo ga Macky Sall mi rek mbañ laa yërëm. Léegi nga xam ni doo dara.
Mbaadu.
Sëñ Tuubaa Baay Faal yee ko xam. Ñoom ñi jàpp sëñ bi ba lépp am lépp.
Waaw.
Waaw.
Xanaa xam nga man damay toog ba yàgg ma ne sëñ Bamba kaamil la. Bu dul woon kaamil, Seex Rafal dina am jukki bu mu jàngul. Sëñ Tuubaa ab kaamil la. La am ko ko romb mu ne càpp. Mun ko kii kan, mun ko kitaabulaahi. Ba mu xamee ni moom lay wax, mun ko xanaa xamul man mi may kaamil bi, ku ma fi jiitu jukki la. Sëñ Tuubaa mooy kaamil bi. Koo dégg ab jukki la, sëñ Bambay kaamil bi. Xanaa xamul téere yi fi jiitu Alxuraan yëpp jukki lañu, Alxuraan yi kaamil bi. Yonent bu fi jiitu Moustapha ab jukki la, Muhammadu Rasulullaah mooy kaamil bi. Mu jaddit yëpp sëñ Bambay seen kaamil. Njabootu sëñ Tuubaa yëpp sëñ Saaliw seen kaamil. Donc ba mas a topp góor Yàlla guy lijjanti si jamono, Cheikh Ibra si kaamil.
Dëgër loolu.
Yonent bi kaamil la, Alxuraan kaamil la, sëñ Bamba kaamil la, sëñ Saaliw kaamil la, Cheikh Ibra kaamil la. Cheikh Ibra ñoom toppe sëñ Tuubaa, kenn ko mas a ñëw àddina di lijjanti si jamono ba ci Rasulullaahi, mosoo am ko doon toppe. Ñàkk ko wax du cant. Saaba yi ñoo gën ñëpp. Bu yonent bi masaa wax, dañ ko naay, dañ la ko wax yu wala yaa ko xalaat. Bu nee maa ko xalaat, ñu xalaat jox ko, bu gën a rafet ñu doxal. Cheikh Ibrahima lu Bamba wax mu dal di naaw.
Waaw.
Foo leen juree ja sant saaw. Naa ko da ngay deltu ginnaaw, jàngal murit dem pexe. Ñu dem ba yàgg ku royul Cheikh Ibrahima ñuy doo murit.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim maa ngi koy siyaar makaarimul axlaaq.
Waaw, góor Yàlla nga.
Daa wax ni kun la ni murid saadix la.
Moom sëñ Waaw.
Nga dem këram fekk ko utam Seex Faal ci jëmmam du murid saadix.
Noonu la ko waxoon.
Waaw.
Xam nga murid saadix lu garaaw la de. Jullit xam nga ko. Jullit Bu doxee mooy taalibe.
Jullit.
Nit dina doon jullit te du doon taalibe ji.
Waaw.
Taalibe bu dox mooy murid. Murid bu dox mooy saadix.
Tey saadix.
Moo garaaw. Jullit garab la. Taalibe matt la. Murid këyit la. Saadix ab dóom la.
Doom.
Baa xam ne Baay Faal bu Baay Faale mooy saadix. Waaw. Nit dina doonu murid te du doon Baay Faal, waaye kër gu ne ka fa gën a murite moo fay Seex Ibra Faal. Te kat daa wax loo xam ñëpp xamu ko. Kër goo dem fekk fa ku fay dox doxinu Sëñ Bamba, boo gestoo wetam ni yoram fekk fa ku fa yow meloog Seex Ibra.
Ay.
Seex Ibra bari na di. Mu njëkk ma amatul. Bu kenn fiir ba defe ni kii moo amatul.
Nii.
Waaye kër gu Sëñ Bamba misaal Seex Faal fa wetam. Ndax boo koo gis mu di sëriñ nekk Tuubaa woote ci yoonu Bamba di ko liggéeyal, que la gën a déggal gën a gaaw ci li nga bëgg gën a forox moom mooy sa Baay Faal. Sëñ Basiru raw nit ñi tuddee Seex Faal Baay Faal al muridul kabir.
Waaw.
Murid bu mag mooy Baay Faal, jullit bu mag mooy taalibe, taalibe bu mag mooy murid. Baay Faal yombul.
Yombul.
Sëñ Amdi Xadi mii, Alaaji Baara toog nag ba am weer yu bari demu fa. Alaaji Baara jëkk ba yàgg mu ni xabaan mun ko bàkke mun ko nan dem ci ñoom di waay. Ba mu ñëwee toog sëñ xabaan yéeg ni ko Alaaji Baara Fallilu ñëw na de. Sëñ Amdi Xadi ni tekk di dajale lim yor di ko dajale ba def ko def saako attanu ko mu di ko diri mun a bëcc étage ba bëcc ci njaareem ba yàgg mu sukk soo ñaari dalay ceew rek ñetti forog. Alaaji Baara na koo xool rek jooy.
Te
Xabaan mun ko bàkke mun ko kii ba ñu te jóg de daa diis. Keroog mbooleem lu mu fekk ci kër ga sëñ Amdi jox na ko ko boof.
Te kat baayam Baay Xalifa Fall Maajoor nii moo ma nettali de. Nee naa Baay Basiru Mbaye ko wax ne ko bu ñu masaana sax sëñ Asan bu daa ñëw pënd ba moo lay xamal ne sërif ngi ñëw.
Loolu la maa ko fekkee.
Jeex na tàkk.
Sëñ Asan dara wax ni sama mbaal ko defa ne sa bant ngi ci ruccel mu daanu.
Waaw.
Kenn du sama sëriñ Sidi Ibrahim rek.
Moo tax suñu Moussa Fall na woon Asan dañ koy dabi waaye du ko ñuy sot.
Déedéet, bam do moom rek ko masa dam nag jël lim yor te xulul. Sëñ Moussa Fall daaw ko woo. Buñ ko masaa jox ndigal nga xam ne sëñ Asan daa am wërsëg. Da koy daf ci tukki bi yulli gafaka yi booleeg lu maam ak lu ko murid di jox jox sëñ Bamba. Sëñ Asan mos ta neexal ku dul Seex Ibra Fall baayam ndax daa beru. Li daan sëñ Basiru ba mu toll ni xalifa te du xalifa moo dal sëñ Asan mu toll ni xalifa doo ko toog xalifa.
Cey.
Mu ni sama mbaal ku defe ni sa bant ci ruccil Sidi Ibrahima rek. Sëñ Fallu nag la bëggal ba tudde ko doom ji jigéen. Sëñ Amdi Xadi mii ñaari taawam yëpp ci topp ci taaw sëñ Fallu leen tudde di.
Waaw. Bàjjen Fall. Waaw.
Xalifa ak Alaaji.
Waaw.
Kii daa day sëñ Fallu dem Màkk mu tudde ko Alaaji. Sëñ Fallu yi xalifa mu tudde ko kii.
Waaw, ay jàmbaar lañu.
Ñan sañu noo bañ a jàmbaar ku sa baay di ponko sa ngay baax faaw ngay jàmbaar. Alaaji Fall dama koy wax ni bu ma ñëwee ci sëñ xalifa laa jëm.
Waaw. Waaw.
Maa ngi yóotug mag.
Waaw.
Yow nag ku ñëw di nga ko teg ca aw yoon may ko jom ba ma xuma dox. Xalifa moom boo ñëwee li ci poste bi lépp lay di la rey rek. Fi mu ne sëñ Alaaji sëñ am di xëj rek sëñ xalifa sëñ Asan rek. Boo yëree li ma la wax nag ci nga xam ne am naa lu ma xam man.
Lu wér sax kay.
Sëñ Alaaji sëñ am di rek sëñ xalifa sëñ Asan rek. Sëñ Asan daaw def loo kenn dara. Togg di rey ak li yéen sëqee ak sakkale Yàlla lu mu bëgg Yàlla def ko. Te mu ëppal wërsëg ñëpp it.
Cey.
Sëñ Ablaye Fall ndax jàmbaar ji bu mu toogee xalifa sëñ Asan dem Thiès buñ masaa daje dañuy mel ni Ousseynou ak Asan. Sëñ Asan benn doomu Seex Fall mosu ko ëpp doole. Donte da ngaa toog xalifa di nga xam ne ponk la ngi buub ci këram te bu génnee toll ni mu war a toll. Yàlla Yàlla yokki leeram.
Amiin.
Am naa mbég ci jataay bi ndax damaa xam kër gi nag.
Waaw. Bu wér sax kay.
Kër maam Cheikh gi sama baay 18 la. Sëñ Moudou Aminta Fall 18. Cheikh Anta Diop 18. Cheikh Fall Baye Góor 18.
Cey.
Sama baay wax na ma loo xam ni ñu mu ko wax ci télé.
Waaw, bu ko wax.
Ndax yoon wi da koo ñoroon muy bette bette ci la sànni doomi soxnaam ni daal sëñ mu demit ni koy yow day ndigal la ma yóbbu ci xalifa de waaye sa melo yi moo ma doy.
Cey.
Boo tegee nag ma teg, boo duggee ma dugg. Danaa wax ni man du ma añu ci genn kër ab sëriñ. Ndigal leen boole bu jeexee rek ma dem sama kër. Ba xam ne carrière sama baay fa dàqalub ceeb.
Carrière gii kenn du ko weddi. Mag ñëpp sama bàyyi leen la añaale ndax ceeb bu neex. Dañ naan togg sax jën yu mag.
Ci carrière.
Carrière. Dëxinu Baye Ndiame gii nun waa kër Sëñ Abdoulaye Sylla mosuñ cee lekk.
Ba tey jii añ bay ci liggéey bi saa su ne gàtt baa nga tege de. Waaw, Moussa Sylla ngi may seet.
Moo tax mu bëggoon kaa laaj bay si la li nga wax nii dafa am lu ñëw sama xel. Kon yàgg di boole ndigal yi xew ak yóbbi tabaski ak yóbbi ndogu yàgg na lool.
Waaw.
Mu ngi mel ni li xew nii rek ñu ngi defar institut bi.
nga xam ne lu mu ko fekk rek duñ ko fomm, dañuy boole.
Moom yoon wee ànd Cheikh Fall mos ta tàmbali lu dakk. Maa ngi nii sëñ Cheikh Khadim Fall, surtout sëñ Mor Talla Fall boobu nga xam ni day sëñ Bamba di Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Ba xam ne sëñ Mor Talla Fall, sëñ Tuubaa da ko daan fatuwaale xalwa.
Waaw.
Maam Cheikh daa yorub dënn, sëñ Bamba woo sëñ Mor Talla di ko yónni ci moom. Ba yàgg mun ko demal, boo demee nga xool ko te wax ak moom. Ne ko saafara sa ci bët ji la ko def.
Ci
Bi muy ñëw ba jub maam Cheikh, maam Cheikh yëg ko daal ne kee kana, ñu ngi ko Momar sa mes mu cey sëñ Bamba xanaa la. Moo ne bi mu gën a àdduna lépp mën la ko niru. Bi ma ko joxee sëñ Bamba nag la sëñ Bamba moo ñaat cëram yi ba mara cër yëpp ak cëram. Ab xarakan képp la ba Mor Talla niru fi mu ne. Xool si Xadim yi ak rakkam yi, koo ci da ngaa sëñ Falluy maamam.
Ak ay jàmbaar.
Waaw, daa am jom.
Na ñàpp ci gannaaw suñu broxee rek.
Ba xam nga ne bi bàyyam dina amul 13 at.
Aha di.
Te kenn rëccu ko.
Waaw.
Cheikh Xadim mi yal na gudd fan.
Amiin barke moom Cheikh.
Sëñ Assis dama koo naw ba ragal ko. Daa am ay 10 at ak nangam bàyyam nelaw, mag ñëpp jëblu sëñ Assis. Bi sëñ Cheikh jotee buntu néeg, mu woo mbooloo mépp ñu leen delloo naa leen Cheikh, dama leen a téyewoon ngir ngeen ànd ak man ba mu màgg ànd ak yéen liggéeyal Yàlla. Mas naa gis loolu. Waaye léegi ay taalibe tax ñuy xuloo.
Koko gore ah.
Mbooleem ku ma sa jébbalu sëñ Assis te neen sëñ Xadim bi Cheikh jotee buntu néeg dalaa delloo Cheikh ànd ak moom ba nelaw.
Kon xanaa ko Loolu war naa jàng loolu war naa jàngal ñuy parparloo ci ay taalibe.
Sëñ Abdou Rokhaya ñëw. mel ni sëñ Mortal ci Déedéet, Yàlla ku ko am nag ay taalibe du la ñor. Baa xam ne man ñu bari dañu bëgg a jébbalu ci man, man leen du ma sëriñ, ab murid rek la.
Ah, lu tax?
Man bëggumay taalibe.
Kon doon nangu njëbal ba.
Déedéet, du ma ko nangu, dama mënta lijjanti sama bopp bay lijjanti kenn. Man nii rek lay mel. Naa seex laa fa jëm ba faatu dem àjjana.
Tubaarkalla.
Man soxlawu may taalibe, bëgguma mbooloo, dara laa bëggulul Cheikh Rafal. Mbooloo mépp nga ca sama mag. Maa ngi ñaan nag mu gudd fan ba du ma ko soxla, moog Lamine Si la sama mag.
Waaw, Baye Serigne, ñu bëgg nga yóbbaale leen nag.
Ñu yóbbaale, xanaa ndigal lu baax teral lu bon la ñu ànd dox.
Képp rawatina ndigalu tabaski
Gis nga lii xew nii, bokkuma ci de.
Waaye yow am nga fi ne nii ñoo xam ne yow rek la ñuy déglu ci tabaski yi. Nga xam ne wóor na leen ne.
Tabaski yi ci boppam man li may def laa leen di wax.
Waaw.
Moustapha Sylla damay wax ni buñ joxe woon tabaski yi sax wutu nag rey ko séddoo, man ko d'accord naa. Sama mag nga may déglu de. Li ma am insha Allah rabbi, bala maa rendi samay tabaski, bala maa xalaata rendi samay tabaski, dina dem ci moom boole lu mu am ak gaañi jox sëñ Seex Jëmb. Koo xam ne du denc dara kat, loo am jox ko raw na. Xam nga lu sëñ Seex Jëmb daan wax? Ñu ni du ñaata la jox, mu ni joxe naa nga, mu ñu ne dese na dara de. Ñu ne waaw waaw, mu ne ah man de kooku nawuma ko, ma ne damay joxe ba jeexal dafee nuy jooy. Sëñ Seex Jëmb boobu benn néegu ñax la am, buy dem xel comme léeg-léeg nga sàkk yi lay yóbbu. Sëñ Seex Faal Xadi Gay, yàlla na Yàlla yokki leeram, moo may wéetaay sëñ Seex wee bu ci topp góor ñi de dee fa dem, dinaa atte yoon wi de. Booba ñëpp ngi fi. Mun ma gis nga wéetaayam wee dee fa dem yow bu ci topp gaañi. Sëñ Seex Jëmb dina toog ci lalu Seex Faal bi. Man ko Faal yow it yàlla na ci toog, mun ma déedéet, man war a toppee ma war may toppee rek, waaye lee ma fatu ñaari yàlla ci def ma faatu.
Ci xel kom ja.
Barke alxuraan. Sëñ Seex Xadi Gay wala yu kamaal la, lu mu xool xam ko.
Tey Sëñ Modou Moussa Fall sédd na ko bu baax sax, bu baax.
Lu mu ñaan mu am. Ni mu toppee woon sëñ Mourou Abita fan ba noppi di xarit def sëñ Cheikh Fall bay góor ci laa xam ne am këñ la. Moom ma wax ne ma daanaa dem minuit ci sëñ Cheikh Fall ba 4h30, ma gunge ma ba sama buntu kër, ma gunge waat ko buntu këram, ñu doog a ñaanante.
Te fi ne lu rëcc ci sëñ Cheikh Khady Gueye xool ko sëñ Fallou Cheikh.
Benn xam nga Xam nga sëñ Fallou Cheikh mënta bañ a baax, xam nga lu tax?
njàmbaaru bàyyam gépp a ngi ci.
Sëñ Modou Mbodj maamam, Cheikh Ibrahima maamam.
Waaw.
Suuf su Mbàkke Bawol si ngay gis lépp, sëñ Modou Mbodj ko jox Cheikh Fall addiya.
Waaw.
Te soxna Lalla mi jur ndeyam, Cheikh Fall ko jur.
Waaw.
Muus du doon gaynde, gaynde du doon muus. Ku la gën soxnaa la gën doom.
Dëgg la.
Doom yi muus yëpp jigéen yi muus a leen jur.
Waaw.
Wala yu kamal bu amee 40 doom ku gën ndeyee gën. Daa am benn waaye bu ni si ñëw daal xaw ma ne ndey ci la. Sëñ bi ne ko lépp ndey la, turu Yàlla sax ku la ko jox bu ndey jamaakee boo weddi doo am jaaba. Da ngay toog ak doomi sëñ bi te doo bëgg ni moom dara gën bàyyi nga gën ko ndey. Am xel ak jom ak ngor soo la di barke rek la bàyyi def di doom.
Nag dago sa baay mu def ci yow barke, nga ngay boole wërsëg ak jom ak xel am barke.
Kon nday ca
Maa ngi ñaan suñu borom sëñ Maam Moor mi nga xam ne bëkk démb la fi jóge.
Ndeysaan.
Su ma la 8 fan yi.
Sëñ Fallu.
Yàlla dolli ko ay leer.
Góor Yàlla.
Li ma am nag dund na 100 at amu ko. 3 fan laa fa def. Waaye nag gis naa lu mu mës a gis. Discours yi mu def fan yi doo fee jóge. Wax na sëñ Fallu moom sëñ Muudu Abdou Khadir ni ko kàddu sëñ Tuubaa day feeñu na, dégg naa kàddu gi, wax naa ak man wala gisuma jëmm jël. Ma Momar waxal fere yi ni leen yëngu bi rëy na lool, wala ku jaamul Yàlla ragaloo ko doxoo ci dëgg, boo duggee ci bàmmeel ni nga xam ne woote wu ma caaxaan. Sëñ Fallum sëñ Muudu Mbàkkeem sëñ Abdou Khadir la ko sëñ Maamoor wax fan yii doo ko fatu. Daa wax nan bëggante ne nan dimbalante nan moytonte, ndax ku sonn ci bàmmeel Yàlla sonalul sa diggante ak bindee yi ñoo la fa sonal. Sëñ Maamoor du nit.
Waaw, góor
63 at la dund kat, moom la yonent bi dundal. Waaye dund na dund 100 at. Maa ngi siyaare sëñ Baara doomam, di siyaare sëñ Moustapha.
Cey.
Soxna moom mi Kebe nag def na fa jaloore. Te it damay wax ne leen bàkk jàmbaar yi ngir jàmbaar yi. Nit bu defee lu baax lu rëy, ponkal man ko fa wetam te defu ko, moom mi ko def gërëm ko sant ko te maandu ci ka ca des.
Leer na Baye Sylla, sëñ Mamour.
Torkal la.
Baye Sylla daal kéemaan la moom, xam naa ni moom bu ko murid di déggee ku si nekk da nga fabuwaat.
Waaw.
Nga xam ni moom ndigal moom du fi mës a jóg. Ca fi mu ne nii moom mooy li ma wax sànq rek. Baye Fall yi dañuy boole ay ndigali ndigal.
Waaw.
Ndax jamono ji xam nga ni ñoo ngi fële ca liggéeyu institut islamique bi nga xamante ni waaw.
Xam nga lu ko waral? Ku bàyyi julli, bàyyi woor, sàkku asaka, na too murum koor, te ndigal ñoru la, ab yéefar nga.
Cey.
Bu nax suñu bopp de. Sëñ Abdoulaye nee na yaari kër am Touba. Sëñ Cheikh Fall Xel Gueye la ko wax ak sëñ Modou Aminta Fall.
Cey.
Ak doomi sëñ Yaram Mbay, sëñ Cheikh Mbay Yaram.
Waaw.
Sëñ Cheikh Mbaye.
Ndeysaan.
Baye Cheikh Mbaye.
Këru ndigal ak këru jëfi ndigal. Ki fi nekkal sëñ Bamba bu waree digle ci diglewul, lekk na mañum kër sëñ Touba. Ki fi nekkal maam Cheikh buñ ko digalee jëfewu ko, ñun ko déet bàyyiwul, lekk na mañum kër Cheikh Fall.
Cey.
Touba amul yaari kër, amul yett. Këru ndigal la ak këru jëfe ndigal. Kuy jëfe ndigal yaa ngi kër Cheikh Ibrahima Fall, kuy digle yaa ngi kër sëñ Touba.
Cey, dëgg la.
Ndigal lii nag mën naa juri ngërëm, te wax naa la ko léegi de, koo amul ngërëm doo jàll de, da ngay toog ba borom ngërëm ñëw tiqale la de. Ndigal la nag ni ngërëm a ni delloo, loolu jàngkat yi duñ ko wax. Ngërëmul Yàlla mooy tax a jàll jàllale, ku ko amul lan lay jàllale doo jàll, te ndigal koy maye. Kon nan fonk ndigal yi. Te kat lii ma la wax ni ko ko fi baax am yaakaar, baatum ndigal a tax. Sëñ Abdou Lahad nee na Baay Faal bu noppee ni ci ndigal ab yéefar la. Léeg ñun ma demal ci diw, demal ci diw, man leen bu ma fa demee doon yéefar ndax nekkul ci ndigal. Man ñu ngi woo fréquenté ko nekkul ci ndigal, ndax moo fa tàbbee rek génn naa ci ndigal, dugg ci lu ndigal. Ndigal rek am na njariñ ñun.
Kon xar yi jot na def.
Xar yi nin ko war a waxtaane sax sunu xol lim ci ëmb mën nu ko nee waxee.
Luñ si am rek mu doy.
Ndax kat daa la wax lu bariwul de. Xar yi tax na ñu bari seen xel dal. Tuuba ñu bari ci la ñuy tabaski. Ndax jaamukatub Yàlla dëgg dëgg du am xaalis. Jaamukatub Yàlla sëriñ si boo demee Tuuba sëriñ si amul xaalis ji, murid yi am xaalis. Ñoo am fit, ñoo mën a liggéey, ñoo joxe. Gis nga jumaa yi ak jàkka yi, murid yi koy tabax de, sëriñ si jullee ko. Masaalik gii ñi dàq julli defuñu ca dara.
Xanaa kon moo tax Cheikh Fall noonu man aw may sëriñ, ay góor Yàlla, ay góor Yàlla la.
Moo sëriñ la, sëriñ daa am ci Baay Faal yi. Rijaal a ci am rijaal.
Góor.
Xanaa xamul sëñ Bamba fi la fekkub taalibe, nag ma déglu bu baax de.
Waaw.
Fi la fekkub sëriñ, fi la fekkub jullit. Saa maam Tafsir la tudd. Bokk saa maam bokk benn baay. Sëñ Lamin si lay saa maam, sëñ ci la Tafsir. 70 at ak benn la am, sëñ Bamba am 50 at. Mu wujj ko, maa ngi ne sëñ Tuubaa 21 at ak benn ki weer, Tafsir la tudd. Kon fi la fekk ab sëriñ, fekk fi taalibe, fekk fi jullit. Xam nga lu mu fendi? Jullit akub seex, murit akub seex.
Murit akub seex.
Boo demee Touba, murit yooyu dagg bu mi gàcce yi, sëriñ si julli lan man ak ragal Yàlla ak tasab. Waaw nag ñooy jiitu de.
Waaw.
Sëriñ yi jiitu, murit topp ko. Bu déggee ndigalam lu mu am séddu ko.
Nga ne xaalis ñu ko yor.
Murit yi. Sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadir mi, yal na Yàlla may ko fan gudd ak wér. Dama kon yàgg sëñ Muntaxa yéen yee moom atte. Sëriñ Kamaal nga, murit saadix nga.
Cey.
Gisoon ni mu joxe wërsëgam bi, bëggu ci dara. Mook sëñ Muntaxa teg teg. Sëriñ dëgg dëgg du am xaalis. Du bari ndigal it, xanaa ndigal Yàlla yi, julleeg woor, wérd, lamsal, bañ a wax lu ñaaw.
Boo demee Daaru Musti fi mu ne ay sëñ la woon, murid yaa nga fee dal. Daaru.
Tey.
Nin mën a jaamoo Yàlla ni leen fonki ndigal.
Tey.
Cheikh Fall mooy jàpp ñibbi gi de.
Est-ce que
Nee na.
Waaw.
Doole dina def lu dëgg àggul, ndax dëgg fa dëgg yem lay yem.
Doole.
Dina def lu dëgg du def. Ndax dëgg fa dëgg yem lay yem.
Maanaam?
Daal di wax ne man doole laa, te doole war na lu mu yëgul. Daa majos gu tuub ci moom, jébbulu am 70 at, 84. Déedéet rek ka ko dese. Cheikh Fall ni ko Yàlla soxlaatu la di. Sa xol màggat na, say bët lëndëm na, sa ndigg baaxul, mënoo dox, lu ma lay doyee? Waaye lu ma tas sa yaakaar de. Ñu ne ah, mun ko dugal naa la ci 70 000 Ousmane war a ram ëllëg. Te bu ma la ca tàmbalee góor gu la génn ñëw fi maasul ñëpp loxo.
Tey.
Boo gisee ma tàbbal la ci rek man jógaguma, ndax sama kawar yi bopp yi kawar gi nekk dina ram 70 000.
Waaw.
Keroog la ko ni doole laa yor te doole dina wat lu mu yëgul. Ab sëriñ ci yoon na jàll, murit fu mu xët jàll. Non, benn waaye dama fi doon laaj wér du salaatu fatiha, man ko kun ko jox woo mat nan la jëmee àjjana. Boo ko pratiqué neex ngaa woo mat xarum yar ki la ko jox bu duggee nga dugg, boo ko joxee nga aj ko wékki nga la buum xëcc wékki nga ko ni xarum coggal yóbbu la buumam yaa fa des. Ñun mu ne ma ku jébbalu nag, man ko ku jébbalu dëggal sëñ Bamba da la gàddu.
Ci jébbalu.
Jébbalu ku ko def dëggal, ñu digal la nga def, ñu tere la nga daw, yaa ngi bagum sëñ Tuubaa.
Cheikh Ibra nee na ku dëggal dugg.
Dégg ko ñu ne gumba gumba la ko noonu du xam fa mu jaar.
Ci
Gumba bu joxee tumam dina daanu ci kàmb. Mooy ku dëggal ak muritam lépp sëñ Tuubaa laa jox. Jànkat yi nag duñ ko waxee noonu, waaye man damaa génn ci sëñ Bamba, ku sëñ Tuubaa ku ko jox sa bopp bàyyi ko moom fu mu jëm yóbbu la.
Ci
Man xar la ñu war a jox sëñ bi?
Xanaa mu siloor, xam nga siloor?
Siloor.
Mu màgg ba noppee màgg. Sëñ bi gën ñëpp, boo ko dee jox xar mu néew xamoo sëñ bi. Ki gën li gën nga koy jox, doo ko am li gën.
Muy xar mu siloor.
Siloor mooy mu màgg ba këbëral. Xanaa xamul sëñ bi am na xar yoo xam boo ko joxee bu la gindikoo rek takkal na lay xar.
Te
Sëñ Muntaxa mii baa xam ne moo raw ci Sénégal.
Waaw. Ci
Qualité sëñ Muntaxa laa xam de. Moo raw ñëpp, moo gën a laabir ñëpp, moo gën a bëgg ñëpp jàmm, moo gën a woyof ñëpp, moo gën a ñeme ñëpp addiya, moo gën a murit ñëpp.
Ci
Ñi mën naa ko wax fu ne sëñ Sambay mi rawoon ci réew mi ginnaaw doomi sëñ Bamba yi dañ ko woon yaa raw ñëpp, mu ni Muntaxa ma raw.
Waaw.
Mos nga dégg loolu? Sëñ Sambay mii comme nu ko nga raw ko yaay kan? Te kat te xam ne ak murit yi sëñ Muntaxa du wax ba wax benn aaya.
Tey Cheikh Mamadou.
Dañuy fexe ba jekku ndigal rek. Sëñ Maam Mor yàlla na Yàlla yokki leen. Xam nga ne sëñ Muntaxa wax nan daje moom àjjana rek, dem na àjjana. Mos ngaa dégg loolu?
Ci
Ñu naan bàmmeel ak barsàq, ku am ngërëmul Yàlla looy def ci barsàq ak bàmmeel? Boo nee xuret dellu nga fa nga jóge woon. Ay man li ma xam nan ma koo dégg. Ndigal ñoo di ngërëm ay delloo. Ku am ndigal ñëw am ngërëm delloo nga. Kërëb kërëb yéeg lëndëm yéeg tàncaay beeg tàngoor sa yoon newu ci. Ki ko amul da koy gis. Moo tax Cheikh Fall nee na ku xamal li ci ngërëm bala ngaa sàkku dara sàkku ngërëm ba am ko. Ngërëm ay lépp moom la Cheikh Fall am.
Ci ngërëm ak koo bëri la sax, ak a bëri ngërëm.
Déedéet, moo koy joxe di. Nit lu mu am ba géejal ko man koo joxe.
Baye Sylla daf ñoo yóbbu fu sori. Sëñ Maodo, damaa yéene ñu tijji ligne bi.
Tey xanaa.
Waaw, waaye bu ñu tijjee ligne bi li ma bëgg mooy.
Am na soxna su baax nag.
Ay Danoo war a jaayante daal ci xar yi.
nag ma baal.
Waaw. Sëñ Mohamed, bu fekkee day jàppandi rek.
Moom kay ki Moom kay ki njëkk a woote.
may ma as tuut rek ci.
Soxna Roqay Mbay.
Na joxe xar, waaw.
Soxna Roqay Mbay.
Waaw.
Day sama jigéen boo xam ne faaw ma nuyu ko. Ngeen doog a jàll.
Alhamdulilah.
Wax nga ma ci sëñ Tuubaa loo xam ne jigéen juy musóoru musuma ko wax. Te Medoune Thiam pharmacien mooy borom këram. Bëggan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la rombee di wax nga defa ne sërif la. Moo jur ma sekk Thiam mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii. Ak Mouhamed ma ca des. Doomam yëpp waa kër yonent bi la leen tudde. Waaye wax na ma ci sëñ Tuubaa loo xam ne man na maa giñ ci sëñ Bamba kuy takkum sër bi musóoru musuma ko wax. Nee na ma sëñ Tuubaa ma dimbali. Defal ma ci boppam. Fi mu ne nii mi ngi seetaan. Moo tax sama xel dem ci moom. Maa ngi koy siyaare di ñaan mu gudd fan.
Amiin.
Ak njabootam yokku ba lim ci yéene lépp Yàlla defal ko ko.
Amiin, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax a baax Serigne Lamine Aaj sëñ Mamour.
Waaw.
Nee na mu ngi topp jotaay bi di ziar bu baax Baye Sylla Baye Fall. Tey ziar bu baax a baax Serigne Abdou Latif Diène.
Ak a baax.
Mi nga xamante ni mooy sëriñam, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Sëñ Sidi Naar baax a baax.
Ñu ngi lay Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Lamine, di ziar sëñ Sidi Naar ak mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Issa Diène gi.
Ba nga xam ne Cheikh Issa.
Waaw.
Booy waxtaan ci maam Cheikh Ibra Fall yaa ngi ci moom.
Waaw.
Lii ma wax ci sëñ Modou Aminta, moom laay wax ci sëñ Naar Jenn de. Moom laay wax ci sëñ Basiiru Sarr jaamu sëñ Touba. Ñett ñooñu ñett ñëw du wéy nanu. Sëñ Basiiru Géey wóor koñ.
Waaw.
Cheikh Fall Baye góor. Sëñ Cheikh si la diiwaan. Koo ci xam bëgg ka ci des. Benoo demee sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Naar Jenn.
Sëñ Basiiru Sarr jaamu sëñ Touba.
Sëñ Basiiru Sarr jaamu sëñ Touba, koo ci xam bëgg ko bëgg ka ci des. Jamono ju nekk dafa am ñu Yàlla jamonoonteel jamono ja ñu ànd ko, bokku bëgg, bokk ak bañ, bokku dox, bokku taxaw.
Kër sëñ Issa mooy kër Cheikh Ibra.
Benn lanu, boo leen di naw rek naw ñëpp. Cheikh Issa du nit. Boo duggee ci ay caatam, dugg ci ay taawi taawam, am Cheikh Issa rëy. Te kat sëñ Tuubaa liggéey kon tax a rëy de. Jaamu Yàlla yi tax a sell, liggéey sëñ Bambaay mayee doole. Sëñ Tuubaa soo bëggee doole, liggéeyal ko, day sotti ko ci sa kaw. Nga niru keneen di dox fekk moo ne ci yow. Xool sëñ mu demee ni ko bàyyam yi gërëmee ak bi mu toogee ni mu mel, mel ni sëñ Tuubaa ko jur. Xam nga lu ko may? Ngërëm yi bàyyam yi rek.
Ci
Ñëpp ko gërëm.
Ci ñoom it waaw.
Nee na moo ma wax ci gémmiñ ne ma kenn ku Yàlla gërëm mën naa am ngërëm, waaye mën te ñu ne fukk ñu Yàlla gërëm ñu bokk gërëm kii bu songee kee ni aw yëkki def bar noonu la koy def. Ku la ëpp ngërëm Yàlla gaa yu baax moo lëpp doole ci Yàlla. Sëñ Modou wax boppam la ma doon wax. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar bu baax mii ku sell kii bàyyi Seex Bintu magi sëñ Taala nee na man sëñ Modou mi ñoo bokk bàyyi, waaye ba mu jógee jógunu. Ku lu doomi sëñ Tuubaa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar nee na dàqoo sëñ Modou Aminta Fall alxuraan. Damaa yuuxu. Ñun ko bilaa yaa sell, yaa ñàkk ki ñaan. Sëñ Modou Ablaye yaa baax.
Ak baax. Ci
Sa mag joo bokkal bàyyi, sa bàyyi dimbali ko. Sëñ Ablaye Fall Ndar moo dimbali sëñ Modou Aminta.
Ci
Doomam toog seere li sëñ Modou ñoo set.
Set wecc lañ def gañ wax dëgg
Sëñ am di xadi jaal si sëñ Fallou sëñ Modou Aminta bi mu nelawee xam nga lu mu ko wax? Ah Fallou, góorgóorlu lool, sa bàyyi li ko tax a jóg for na ko ba dem de, dinaa leen fee bàyyi nan fexe bala ñoo dem for leen tax a jóg.
Dëgg la jooju.
Yeewee nagam dem. Ay ñii du nii nit waaye.
Mat na noo waxtaan de.
Maanaam fi mu ne nii moom man ba léegi maa ngi si xar yi rek, ndax fi mu ne nii moom xam nga fi mu ne nii léegi ñu ngi séntu weer wi léegi, su ma juumul gaawu bi incha allah samedi bii ñu dëgmal si la ñuy séntu weeru tabaski wi.
Samedi ba?
Samedi bii.
Ay xar yaa ngi yeewee léegi, gaa yi génne xar yi. Xanaa xamoo ni Baye Fall.
Waaw, te bu ñu séentoo bu weer wi feeñee sëñ Mamour moom dajale Baye Fall ga sang dem jébbale ji.
Ñu nga commencé dajale kay.
Maam fi mu ne nii
bis bi ñu war a sang rek.
Man sax day wax dëgg Yàlla li tax sama xel dal tey.
Waaw.
Xar yi ma gis sëñ Moussa Mbar yeewoo.
Waaw.
Yooyu xar la ko génne. Dina génne yeneen.
Waaw, déet xar yi kay dana génn.
Xar yi 100 000 da laa gis man tey.
Xar yi dana génn.
Baye Fall ba xisee dégg ndigal bëggatul lu jëfe ndigal la. Ndax sunu atu mooy am ngërëmul sëñ Touba. Sëñ Touba diggam ak Cheikh Ibra ndigal rek.
Sëñ Cheikh Ngounda du bis bu mu yëgluwul ci xar yi ak liggéey stade bi. Kooku moom fi mu ne nii
Déet sëñ Cheikh Sëñ Cheikh Ngounda nag soo ko doon waxtaanee ber ko ñu bari dañuy def na da ngeen la xeeb.
lépp kenn mënu ko wax sax.
Yàlla rek a tam boo doon waxtaan sëñ Cheikh Ngounda ber ko bàyyi magam yi xalifaam yi ñu bari dañuy def na da nga leen a xeeb. Xanaa xamul nit ku tuut du ñàkk jom, du ñàkkum xel. Tuuti lool ñàkk xel lool amul.
Sëñ Moussa Sali woon ko wax. Nee na tuuraay bee tax jom ji bëri. Maa ko dëgg saam nopp koy.
Dama lay wax ni la ñett ñu xes pecc, ñett ñu ñuul kukk, ñett ñu tuut, ñett ñu rëy rëy rëy, ñett ñu gàtt, ñett ñu njool. Xam-xam yi ñett ñu njool de trop ku tooyee nga ca, ñett ñu gàtt ku bari solo, ñett ñu xes pecc ab kii bon, ñett ñu ñuul kukk ku soxor, ñett ñu tuut ku rëy xel, ñett ñu rëy am dof. Léeg-léeg nga gis ko mel ni dafa daa rëy rëyul. Xanaa nga mooy nit dina toll noo xam boo lambee yax ba xam ni fa nga ko yóbbu néew fa, xam nga luy rëy yor yax bu tuuti solo la jëmm ju bari doo am xel. Xam nga luy maye xel dëgg boo ni xanaa xamoon ni xel ci jëmm lay dund, bu rëyee nàmp rek doo dépassé.
moom de benn la waaye mel na ni
Yabax yabax ji ngay gis xel mu tuuti la ni moom sëñ ji la maa la ko wax. Li ma xam ñi ma ko wax de.
Sëñ Mamour, maanaam loo si mën di xam daal mooy luy jot jot na.
Waaw.
Maanaam ku joxewul ba léegi, maanaam ku joxe dana sëriñ bi dana yóbbi xaram, ku joxewul sëriñ bi dana yóbbi xaram.
Sëñ bi daa xaar kenn.
Te nag fexe ba li sëñ Cheikh Ngounda di wax, Ndigal lu ñëw yóbbaaleel la sa jëf. Loolu kat yaakaar naa ne mooy liggéey bi.
Waaw, murid du tardé moom. Waaw, dëgg.
Am na sama mbokkum Baye Fall bu jóge France fan yii. Sidi Mouhamed Mbaye lañ koy wax. Ak soxnaam Bint ak taaw maam Seex. Dana waxtaan sàng bu mel ni dana toog ci plateau bi. Maa ngi koy siyaare di ñaan sunu boroom mu dolli mbiram, dolli ngëmam, ndax daa bokk ci gone yi sëñ Saaliwu yar. Waaye bëgg ko Seex Ibra Fall tax mu taawlu tudd ko Seex Ibrahima Fall ca ñeen ca France. Xam naa ginnaaw da ngeen di tukki sax faaw ma jox leen numéro am. Bu ngeen dematee jaar ci moom. Soxna am restaurant bu mag la fa am, tudde ko Touba Tawféex.
Touba Tawféex.
Waaw, ci biir Paris la nekk, waaye fi ne mi ngi ci réew mi. Waaye seere naa ci suñu borom ku ne baaxee gëme ni maam Seex tabee ni bëgg na lu baax jafe na ci gone. Maa ngi koy siyaare, di siyaare soxna Binta, di siyaare maam Seex, di ñaan suñu borom mu dolli seen i wërsëg, dafa leen ay xéwal yu mën tëjeel darajey Sëñ Muntaxa, barkam sëñ Seex jëm.
Baye Moustapha Sylla moom Serigne Mour Aminta, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Baye Fall.
Di ko ziar Baye Moustapha Sylla Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Waaye it Baye Talla Gaye moom léppam da di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Moussa Sëñ Abdou
Mu ngoog moom fi mu ne nii mu ngi bàyyi xel bu baax a baax. Soxna Mboose Sow ñu ngi koy ziar bu baax ca Malika. Waaw, ñoom muritu sëñ Cheikh Saliou yooyee nga xamante ni si dañoo bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Sama xel dem na si
sëñ Beyti Fall mu ngi xool jotaay bi.
Ñu ngi koy ziar bu baax ca
borom Touba Cargo. Touba Cargo.
Soxna Awa Ndiaye ma nekk ca Barcelone. Soxna Awa Ndiaye sama xel daa dem si moom. Moom Baye Fall dëgg la wax dëgg yàlla. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax Waaw, di ko ziar bu baax.
Soxna Awa Ndiaye ku baax la. Ma mosunoo gisee waaye dégg naa jalooreem. Yal na yàlla yokk ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ay sëriñ, ñoo ngi ziar bu baax a baax sëñ Moustapha Fall moom sëñ Assis moom sëñ Modou Moustapha Fall.
Bu baax.
Tey di jàmbaar lool, wuute fi way juróom wu tedd wa. Sëñ Assis Modou Moustapha Fall, di siyaar sëñ Maam Cheikh, sëñ Assis.
Loolu da nga kaa wax rek, xam naa ni sunu xel dem sëñ Cheikh Ndiaye xasida fi mu toog nii de, fi mu toog moom xam naa ni moom xol bi sedd na ko.
Ndeysaan, waaw, moom murit la, waaye sëñ Moustapha góor yàlla la, ndax li fi way juróom bàyyi sëñ Abdou Aziz ñu ko sàmm bu baax a baax a baax a baax.
Xam nga sëñ Abdou Aziz, yal na yàlla yokk ay leeram, dafa ma bett nii ma sëñ Mamor bettee, ndax daa dem bay jóg rek yàlla ne ko joxal Moustapha, ndax ñaari cër la am nag, cërub sëñ Moustapha Fall ak bu sëñ Assane. Ndax ñu bare bare defal ni sëñ Assane ko meññ, te yaayam da ko faa yóbbaale.
Sëñ Fallu sax nee na moom sax moo ma ne moom sëñ Fallu su ko masaan a gis day wax sëñ Ousmane Bousso ne ko xoolal, boo ko gisee da ngay defe ne Sëñ Assane ko jur, fekk sëñ mu
sëñ Assane ko jur. Xam nga la ko waral, yar daa rëy. Te sëñ Moussa Fall ak sëñ Assane ñoo bokk soxna Sil. Bi sëñ Moussa Fall demee, sëñ Assane jël soxna si boole ko sëñ Assis yóbbu. Looloo waral ñu bari ñu nekk ci biir kër gi sax xamul ni sëñ Moussa Fall ko jur. Te it àndam ak sëñ Amdi rafet gu mu rafet ak déggal gu mu ko déggal moo waral ñu def ñoo bokk benn bàyyi. Te it li ma gën a jaaxal ci moom, danaan béy sasu kër sëñ Amdi ngir sëñ Assane, béy sasu sëñ Mourou te ngir sëñ Moussa Fall. Sëñ Mourou da ko daan sas li muy sasi naaw dem doom yi jigéen sëñ Moussa Fall meññ sax, sama baay yoroon ci soxna Musi mu jur Moussa Sy la ma ca sëñ Fallu. Sëñ Mourou da leen daan sas.
Waaw.
Nee na bu ëllëgee dama bëgg sëñ Moussa Fall génnee kenn ku ne sa jëf, bu génnee jëfi nit ñi génne ko, koo xamul murit.
Tey sëñ Assis.
Baye Fall yi dañ daan wax ni seen doom duñ ko maye, dañ koy able. Ah, bari na Baye Fall bu dem ci kër keneen ku santul Fall, la lay xamal ni leen ko abal, maanaam Seex na Fall di day gën di jolli.
Waaw.
Ndax doxin wa, bëgg ga, raam ga, topp ga, dem na ba ci maa ngi siyaar sëñ abum sëñ Fallu.
Tey.
Soxna maam sëñ Fall mi nga xam moo ko sëñ Mourou mi taa bokk ndey ak baay.
Lay ci.
Xam nga lu mu wax sëñ Abdou Karim? Abdou Karim mënu ma laa bañ a ñaanal, di nga gudd fan, di nga wér. Bu ma ñëwee ci yow nga teg ma ca kaw, jox ma xaalis ba sama poos fees.
Ndeysaan.
May dem tefli la. Moo nee ba ca buntu kër ba man la gees saaga la. Sëñ Abdou Karim moo ma ko nit daa rey ba bët yi jooy.
Waaw, moom Baye Fall la.
Du bu ndaw, maa ngi ñaan mu gudd fan.
Amiin, barke boobu.
Te kat naa la wax lu bariwul de. Lii mu defal sëñ Seex Say sëñ Sohaybu, xam na li tax mu def ko de. Sëñ Seex Say yéene na sëñ Abdou Karim loo xam ne dina ci jot de.
Waaw.
Gudd fan lay def ànd ak wér, ndax daa am njariñ. Te sëñ Seex nee na ko nit ba amee njariñ daa war a yàgg àdduna.
Noonu la bëgge woon sëñ Abdou Karim, noonu la meloon maanaam ci sëñ jëmmi sëñ Abdou Aziz Fall, ndax ci moom la mujj, yaakaar naa moo na ko nettali boppam.
Xam nga sëñ Abdou Karim day Baye Fall.
Waaw.
Xam nga lu tax muy Baye Fall? Maam Awa Faye day murit. Baa xam ne murit tey jur Baye Fall, jullit tey taalibe jur murit, jullit tey jur taalibe.
Boo fi mu ne bu dee bu sa ndey dee Baay Faal sax da ngay Baay Faale. Boo amee baay Baay Faal te sa ndey murit ci diggante ba ngay ne. Soow daa garaaw. Baa xam ne man sama ndey bu doon góor bu magee ci la moom ko. Man sama ndey sama baay gënu ko Baay Faale moo tax ma rakkaaju. Soxna Faama si li muy jur man damaa giñ ci Alxuraan sama baay gënu ko Baay Faale. Man ñaari Baay Faal la ma jur. Moo tax ku garaaw la ah. Cheikh la wala ma gënal ku dul yonente bi ak Sëñ Tuuba.
Mas nga ma fay wax na ma koo gis muy weddi Cheikh Fall soo moom nampa baaxul.
Déedéet, xel mu rëy te rafet du weddi lu baax. Xanaa xamoo ne Moussa Ka bi ne bi laa mi Sëñ Bamba tëggee kuy wàllu wàlli nga maa ci teg fii ni ku wàlliwul doo wàlliyu. Benn ministre bu ñuy may tàngam lu Macky Sall am na.
Déedéet.
Diggante Sëñ Bamba ak wàlliyu raw na diggante Macky Sall ak ministre yi. Cheikh Omar Fouti yi yal na Yàlla yokk ay leeram taasu ci barkeem. Bu ma guddee fan naa ko tudde doom. Moom wàlli na te làmb ji tëggul. Wër na Sëñ Bamba ba Màkka te Sëñ Bamba gënewul àdduna. Mu tëdd guddi Yàlla wax yu ko ni ko bàkkate ga ca sawu jant lan lay wax fa lay ganee jamono. Mu ñëw Mbàkke Bawal saafoo teg Maam Mor Anta Sali ni ko sa xuru ginnaaw yi du faral di métti. Maam Mor ne ko mooy sama tawat. Mun ko dul tawat de doone yu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo war a jaar ci yow agsi bagage yonent yi yëpp nga ca mbaggam. Te déwén sa Sëñ Tuubaa ni put dund juróom benn at Maam Mor jox ko cere bi ni ko Cheikh Omar moo fasanteeg yow wëllëre moo la jox cere bi. Ñu dem ba Sëñ Bamba dundal baayam ba rob ko ñaanal ko war a woote. Cheikh Fall ñu dalee ne waajaa ngi kii dina ñëw mu ñëw ak ki ni waajaa ngi làmb ko daj ko ko nëpp bët. Leer bët bi ci xam Sëñ Bamba. Cheikh Omar wàlli na ca làmb ji tëggul moo tax xooma ko ko ëpp man. Man ci Sëñ Bamba laay natt wàll yi ku ko gàntal doo dara. Gisoo Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mii noo ak Sëñ Maodo Touré ni ma leen fonke ak Ahmed Khalifa Niass mii ku ko bàyyi xel la ndax daa xam sëñ bi. Xooma lu mu.
Dañ koo dimbali.
Waaye wax na ma ci Cheikh Fall loo xam ne am naa 60 at ci yoonu Baye Fall ci moom laa ko njëkk a dégg. Ahmed mii du ko ne kenn de ku ko tuul xam. Lu ko neex def na xawma lu ko may lu ko neex wax.
Di
Waane man jàppewuma ko la muy def ak la muy wax. Xam-xamam bi may wax te mu xam ni gone du ko xam moom laa ko jàppe. Kenn du Cheikh Ibra Fall.
Sànq yaay wax sama xel ni yar si sëriñ Sëñ Abdou Aziz Fall mu Sëñ Mortala Fall. Ñaan sunu borom dolli ko ay leer bu baax a baax.
Ndeysaan. Sëñ Abdou borom dërëm lañ ko dippe moom.
Waaw, sunu xel dem si sëriñ Cheikh Ndiaye Xasida. Xam nga ni bisu Bisu sëñ Abdou Aziz Fall bi moom it ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Cheikh Ndiaye Xasida murid la, ndeysaan.
Di ñaan sunu borom yóbbu ñu seeg jàmm barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah.
Waaye daal loo si mën di xam Waaw.
Di ziar baax a baax sëñ Bada. Mi nga xam tey moo fi jëm sëñ Abdou Aziz ak sëñ Cheikh Mor Talla.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Cheikh Mor moom soxna su Gaawaan.
Waaw, ku baax.
Moom sëñ Abdou Lahad di jàmbaar lool nag ci wetu sëñ Sidum sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Di jàmbaar
Sama doom woo na ma léegi soxna Anta Fall ca Touba ndeysaan moom sama magay baayam bi yoroon ndeyam ba jox ko rakkam. Mooy sama jëw di bàyyi ci la di Assane Mbow maa ngi ñaan suñu borom mu yokki leeram.
Amiin barke Cheikh.
Ba mu demee ki jël rakkam ki jël soxnaam moo jur Anta mii. Maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu borom këram. Di nuyu maam bu saak sama soxna yëpp. Di ñaan suñu borom mu dimbali leen ba li ma bëgg ñu man ko, li sëñ bi bëgg ma man ko.
Amiin barke
Ndax wax naa leen fii nii ku topp jigéen doo am lu baax. Da ngay fexee topp sëñ bi jigéen ñi topp la doo am sedd leen. Gis nga sëñ bi ku mu intéressé wul sa soxnaa lay man. Góor ñi weddi sëñ bi weddi Touba. Benn soxna lañ yor bu leen meree ca saaba lañu nekk koy tox duñ tëri. Barke sëñ Bamba ñu weddi sëñ Touba ñëpp seen soxnaay seen sëñ.
Lu tax loolu?
Sëñ Abdoulaye ne ko amul kilifa gu mat kilifa. Saytaane doon sa kilifa du rab du jinne jong ma yiir. Murid yi man ci jigéen ñi baa xam ñoom rek ko man. Yow ñeenti soxna ñëpp rafet boo di wax kenn du tontu. Lu leen digal ñu def ko lu leen tere ñu bàyyi ko. Da nga leen loolu du xalaat. Jox sëñ Bamba sa xol ak sa jëmm dégg ndigalam bàyyi tere koy maye. Xanaa xam ne soxna yi li ma ci man kenn mënu ko. Man bu màggal see ci la sama màggalu maam.
Waaw.
Ñoom ñëppay bokk ni di reele ba nelaw. Ay gone yu rafet laa takk. Waaye duñ xuloo duñ xeex.
Waaye nag loolu yombul de Baye Serigne.
Déet, da nga jox sa bopp sëñ bi rek.
Loolu ak may la xanaa.
Boo nangoo sëñ bi moom la koo àndal moom ko. Baye Fall li man ci jigéen ñi murid yi mënuñu ko di. Ah waaye tam ñeenti soxna yu bokk néeg foo ko mas a gisee?
Fan kay.
Mësuma koo gis de.
Ak fi jamono toll Baye Serigne.
Ah, mësuma koo gis. Man lu ma neex def. Bakkaar rek moo ma arrangé wul.
Waaw.
Dama ne ci émission bi.
Léegi Baye Sylla li nga xam maam joxe xar ak joxe njëg li bu ci gën.
Xara gën.
Ah.
Waaw, xara gën.
Waaw. Nga ne xar fàttali ma xar mi nga wax sànq.
Xara gën. Xara gën.
Xar mi nga wax sànq.
Mbaye Ndiaye maa ngi ci émission bi.
Bay sëñ bay.
Sëñ Mamour Baye Sylla xam naa ne waaw.
Kana kan tey ba jaay maa ngi lay siyaare.
Waa kañ waaw.
Gis nga gis nga gis nga gis nga gis nga.
Nga ne njëgleeg xar mi xare gën.
Xara gën ya tam.
Waaw.
Xar xar.
Xar bu baax.
Waaye xanaa kenn waru kaa teel a joxe de, ndax soo ko joxe wala nga boole si xont mi.
Déglu ma wax la, boo bëggee sa xelum sëñ bi dal, da nga cay boole 2000.
Xar ak
Balaa lekk 2000 yi yóbbul ko sëñ Tuubaa, dërëmu kenn du ca dem. Xar ku ko teel a joxe société la, ndax ñi koy xont dañ ci am dara. Boo bëggee sam xar ñoom, boo ko yeewee da nga koy bàyyi xont, dërëmu kenn du ca dem. Am nga xar plein.
Xar plein.
Ah, booy sam xar baa ne ci barab 10 fan ñu xonte ko 4000.
Xar ma wàññi ko.
Sam xar manqué na.
Dama ne murid yoon ci ligne bi ñu xool ba xam ñan ñoo am ñàkk ci ñoo xam ne nga yor seen buumu xar fi ne.
Waaw.
Bëgg a woote gis jëbbal ko sëñ bi.
Mohamed, boo amee ku yëglu 88 628 19 07.
Waaw, su fekkee ne am na koo xam ne daa yoroon xaram bëgg koo jébal sëñ bi.
52 81.
Ñu ngi koy xaar ci ligne, waaw.
Loolu moom doon nañu gënal lool. Baye Sylla Baye Fall moom wax dëgg yàlla ku ko déglu ku nekk da nga jëfe ndigal moom. Waaw.
Njaw Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu hôpital Janatu man la Fawzeyni.
Waaw.
Ndeysaan day murit bu jàmbaare lool te baax. Bëgg Cheikh
Sëñ Saliou Thioune maa ngi ko siyaar, ma nga yeewee xaram de.
Ah, moom Cheikh Béthio.
Sëñ Saliou Thioune ma nga yeewee xaram, fas yéene dem ci sëñ Seexum sëñ Saliou.
Est-ce que.
Maa ngi ñaan sunu borom barke baayam surtout ko ci kawam ak rakam. Xam nga man nag sa man damaa neex jamono fi mu ne. Lu yàlla dogal neex na ma.
Waaw.
Ku ni bërit bëgg a dem, ba mag nga dem rek laa ci bëgg. Ni ma bëggee woon Cheikh Béthio fi mu ne ni laa bëggee njabootam ngi ngir lan seen diggante ak sëñ Saliou.
May si làmb bi yëglu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax ko baax.
Waxal bu baax.
Sëñ Fall ña ngi lañ koy wax, taalibe sëñ Bada Talla Yacine Fall.
Ndeysaan.
Ah, moom sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra.
Est-ce
Moom sëñ Bassirou Fall.
Waxal bu baax.
Ñu leen di ziar bu baax di teewlu waxtaan wi.
Nañu yokkal wala bi
Jërëjëf.
Ah, te nekk ci rek nekk di waajal bu baax a baax tabaski yi.
Waaw góor.
Ci barke Cheikh Talla Yacine, barke sëñ Bassirou Fall.
Sëñ Talla Yacine. Maa ngi siyaar sëñ Fallu doom ja.
Dama ni sëñ Ndaw.
Fall law yo.
Sëñ Ndaw dañu ziareel sëñ Bada Talla Yacine waaye fu ñu toll.
Waaw, moom góor yàlla la.
Ah, ndeysaan.
Booy limati mag ñi dee ko ci boole.
Waaw, góor yàlla la.
Suñu xol ak suñu dund yépp moom la.
Wallaay ndeysaan, wallaay wér gi dem gis naa ko fa stade bi mu doon jàmbar lool.
Li bàyyi si la wax nii. Bi muy toog xalifa sëñ Basiiru fukki at ak ñaar la am moom tamit.
Lu néew du bon, lu néew du bon Ma ne lu néew du bon te moom bariwul.
Waaye du ko nag kenn nag.
Te
Ñu ngi koy ziar bu baax di ziar rakkam ja sëñ Bas.
Jërëjëf ndeysaan.
Yàlla
Sëñ Falloog. Ñoom ñëpp daal ñu leen di ziar.
Waaw, soxna Lalla ak mboolem njaboot gi rek. Di ziar baax Fallum Cheikh Ibra ci Mbour.
Di ziar soxna Lalla Fall. Ñu leen di ziar bu baax di wax di teewlu waxtaan yi xam neex na lool.
Jaajëf jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati.
Jërëjëf.
Di leen ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Kon mbokk yi feeñee seen yéene. Xam ngeen ni ñu ngi soññee ci tabaski yi nga xamante ni ci ndigalu cosaan yi la bokk. Ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni fi mu ne nii luy jot jot na, ndax nag ñu ngi séntu weer wi, te bu ñu séntoo weer wi yóbbu Baye Fall ga sangi daal di jébbale ji xar yi ni ñu ko defee woon daaw. Fas yéene ko defee ren, fas yéene ko def ay déwén yu bëri. Salaamaaleykum.
Fas yéene ko defee ren, fas yéene ko def ay déwén yu bëri. Salaamaaleykum. Fas yéene ko defee ren.
Xam naa télé bi la ñuy déglu, da ngay wàññi télé bi sëñ bi wala soxna si wàññi télé bi te déglu ñu si téléphone bi, wala sëñ Mohamed ñu xaar keneen.
Sëñ Modou Guissé.
Waaw.
Muritu Sëriñ Abdourahmane Fall ci laa la.
Ndeysaan.
Ñu ngi topp jotaay bi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar bu baax sëñ Abdou Aziz, di xalifa Cheikh Abdourahmane Fall ci laa la. Di siyaar mboolem njaboot gi yëpp.
Salaamaaleykum. Waaw, xam naa kooku tabbiwul moom daal. Jàpp leen ni liggéey bu rëy bii la ñuy soññee, di si siyaar mboolem waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall, di si jiital Serigne Mame Saliou Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall, Serigne Abdou Sakkoor Fall, Sëñ Fallou Fall, mboolem njaboot gi rek ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaye Baye Góor Mag Diop muy jëwriñu fédération Xidmatu Lamp Fall waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko siyaar Baye Moxtala Gueye, Baye Modou Ngom, waaye Baye Ibra Diaw di ko siyaar, Baye Fall di siyaar bu baax, Baye Mbar jëwriñu Ndakaaru ak ñoom sëñ Fallou Samb, ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Baye Mor,
88 628 19 07. Maam Cheikh Jaxate ñu ngi koy ziar bu baax.
Maam Cheikh moom sëñ Modou
Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan.
Soxna Nabou Fall moom sëñ Abdou Rahim. Ñu koy beral nuyu ak ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah.
Ah waa soxna si.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Di ziar sëñ Mamoun Ndaw.
Alhamdulilah.
Di ziar sëñ Sylla Baye Fall.
Waaw.
Di leen ziar bu baax soxna Maam Fatou Gueye Thiat.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax Aliou.
Ndeysaan.
Barkalla.
Bàyyi yéen ngi ci jàmm.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ah macha Allah, am na solo de, ñu ngi leen di teewlu bu baax, waxtaan wi neex na lool, mu ngi na Baye Faale na.
Alhamdulilah ndeysaan.
Ñu ne ci wàccaay tabaski gi rek, ñu ñaanal rek Baye Fall yi ñëpp rek, Yàlla yombal leen rek lu ñu barkeeloo ji ci barke xew bi tax Sëñ Fall.
Ndeysaan.
Alhamdulilah. Fooy wootee soxna si?
Man la ma faatee dara ndim.
Bismillah.
Ndim.
Fall yaram.
Faat Caat.
Ah soxna Maam Faati Gueye Caatu Lamp.
Maa lay woo
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax ndeysaan.
Soxna Faati.
Moom Baye Fall nga.
Maa leen di teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ndeysaan alhamdulilah.
Ndeysaan di leen bàyyi xel bu baax nag, waxtaan daa neex lool te murit Baye Faale lool.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla ndax Yàlla.
Ñu ñaan daal Yàlla jox ñu ay kuy yu mag yu ñu mën a joxe ji àddiya ci barke Sëñ Fall.
Amiin amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Guèye Yoro Guèye.
Di leen wax namm nañ leen nag lool, gëj a déggante gi, waaye ñu ngi koy tuub bu wér a wér a wér.
Ma Cheikh Ibra Fall nee na.
Ah.
Ku sant Guèye lu ma wax gëm naa ko, ñun ko loo tax mu ni sëñ Adama Guèye moo ma won sëñ Touba.
Ndeysaan.
Moo tax daa fonkan ñi sant Guèye lool.
Ah waaw waaw ndeysaan.
Cey bàyyi na leen xel de.
Kon de fonkaat nañ suñu sant bu baax a baax ak cër bi.
Ndeysaan.
Waaye ci la Baye Fall dañ lay bàyyi xel saa su ne yow moom ndeysaan, ndax Baye Fall nga.
Murid yee may déglu.
Te di wax ci
Weesu naa jullit yi, weesu naa taalibe yi, manqué murid ya.
Yaa ngi ca saadeex ga.
Waaw, jullit bu doxee taalibe la, taalibe bu dox murid la, murid bu dox Baye Fall la.
Ndeysaan dëgg la.
Maanaam boo amul fit amoo xel nag doo ko mën a wax, doo ko ñeme, ndax Baye Fall yi ñoo ne ca kaw, ndax mooy kakko ji.
Waaw ndeysaan.
Waaw kakko ji mooy kakko ji.
Jërëjëf, ñu ngi leen di teewlu di leen bàyyi xel baax ndi.
Waaye jërëjëf.
Lool sëñ Mamoun.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf. 88 628 19 07 soxna Maam Faty Gueye Caatu Lamp di ko ziar bu baax ndeysaan.
Waaw moom jàmbaar lool Murid bu ñuy wax sëñ As Sène. Murid bu ñuy wax sëñ As Ñang. Sëñ As Ñang ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi ngi teewlu foofu ci cité Aline Sow.
Ndeysaan.
Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall lool. Tubaarkàlla.
Salaamaaleykum. Sëñ Mamour Cheikh Ibrahima Fall xam naa ne moom mu ngi waajee xaram moom.
Waaw.
Ca station Total
Waaw Cheikh Ibrahima, waaw fii ci port bi. Waaw ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall moom murid la.
Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Xam nga luy bëgg Cheikh Ibra xam nga ko.
Waaw.
Mooy dem àjjana te deewoo.
Waaw wér na de.
Moom Mbaye Cissé ma ko wax wàllu yu la. Mbooloo daa toog ma toog ci biir bari solo lool.
Jëlal kii ba noppi.
Asalaamaaleykum. Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar sëñ bi.
Na wàññi télé.
Kooku.
Man la soxna ci ne digal Kaolack.
Waaj xoolal sorel sa télé, sorel télé bi.
Soxna ci ne ndigal Kaolack.
Bismillah. Ah soxna bi tey Kaolack.
Soxna ki ne ndigal Kaolack.
Soxna ki ne jigal Kaolack.
Ndigal ndigal ndigal.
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 Ndigal ndigal ndigal.
Ndigal waaw.
Waa ndigal Fall Baye góor.
Ah est-ce que.
Ah baaxum sëriñ.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla wér gu bu gudd fan ak wér.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Defal leen xéewal saawaat baawaan.
Amiin amiin.
Ci dooley Seera Fall.
Amiin.
Jeng laa sant, maa ko jaay jënde ko Fall.
Cey.
Fall da mooy falu.
Barke yonent bi Seydou rek laa gëm. Lu ma am moom la damaa defar.
Ndeysaan.
Cey.
Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ngir li ma Yàlla def bi yaay Fall.
Cey.
Seydou nag dama am ci moom ab cër ba bu ma koy wax sama xol day fees. Yéen ñi fi toog yëpp maa ngi leen di ziar ci dooley Seera Fall.
Jërëjëf.
Ci jëmi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Ndeysaan.
Su ma amoon àdduna ak li ci biir.
Ndeysaan.
Dama koy jox Seydou
Ak am ndimbal.
ngir yaay Fall gi ma doon.
Waaye maa ngi ñaan suñu borom mu defal ma milliardaire Sëriñ Touba, lu ma yor jox ko Sëriñ Touba ak waa këram.
Yal na ko Yàlla nangu.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jaajëf jaajëf tey maa ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Loo leen ma waxal ci Cheikh Ibra rek doyut. Maa ko bëgg piir barke yonent bi, loo leen ci wax rek doyul.
Sëñ mu doomi te nee na.
Waaw.
Nit taalibe bu am pas-pas man na wàll, man na loo xam ni wàlli wu amul pas-pas du ko man. Gis nga nit ko am pas-pas.
Dëgg la.
Lu mu dugg dugg dugal ca pas-pas, Yàlla mën na ko caa fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Pas-pas rek ko ñaw ca faso woñ nga mboros ma jagadi.
Billaay jërëjëf góor gi.
Cheikh Ibra Fall ginnaaw may gi ko Yàlla may mu umpunu fu mu dem pas-pas ci sëñ Tuubaa ko fa yóbbu.
Amiin billaay jërëjëf.
Sëñ Tuubaa ginnaaw may gi ko Yàlla may mu umpunu fu mu dem pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa yóbbu.
Billaay billaay.
Cheikh Ibra sëñ Tuubaa woo na ko ni ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, malaayka yépp a ngi lay sabbal, wàccal. Maam Cheikh ni ko bi may gontu Cheikh tool fekk naa la ci tool Rasulullah te wàcce goo.
Billaay billaay bu ne tey ma woote télé mu jàll.
Lu yonent bi jaral sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa jaral na ko Cheikh Fall.
Kese kese.
Loolu nag la nit ñi xamul. Cheikh Fall mës ta neexale sëñ Tuubaa kàddoom, mës koo neexale aw làmbañam. Li ñoroon sëñ bi ngir yonent bi moo ñoroon maam Cheikh ngir sëñ Tuubaa. Yoonu Yàlla amul neexle. Amul neexle.
Jërëjëf.
Deel ci Yàlla ba dee ci yow rek. Waaw, ku ne ci biir néeg bi génnoo am li nga bëgg ngir ràkka ak liggéeyal Yàlla ak maandoo jàngal Alxuraan ak lamsal am na ko la nekkal ci biti.
Ak wér.
Da ko ne féete ma ci wàllu néeg bi, bul tal a génn néeg bi gis jant bi, ma féete ci biti di liggéey bu du ma la dugg ci néeg bi lu la Yàlla fay ñuy séddoo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Bisimilah. Waaw murid.
Cheikh Ibra Fall kenn moom.
Maa ngi ziar waa daara ji.
Ana kooku?
Man la Massamba Thiam Baye Fall.
Massamba Thiam na nga def?
Ngi ziar baax Touba Poste Thiaroye yi.
Góor Naka bokk taalibe yi?
Jërëjëf.
Loxo Baye Modou Mamoun Ndaw ko mbokk Rek.
Jërëjëf. Sëñ Massamba.
Ñu lay ziar bu baax Baye Modou Mamoun Ndaw.
Jërëjëf Fall.
Ñu lay ziar bu baax di rafetlu kàddu yi macha Allah.
Ana waa Thiaroye yi?
Waa Thiaroye yi ñëpp ñu ngi fi.
Jërëjëf.
Waa Thiaroye yi ñëpp a ngi fi, ñu lay ziar bu baax a baax a baax.
Ah alhamdulilah.
Ñu sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu laa neen dafay tey.
Ndeysaan.
Ñu lay ziar bu baax di ñaan suñu doon dëggal taxawaay bi, sàmm leen, sàmm njaboot gi barke maam Cheikh Fall.
Amin amin ñu ànd ko.
Ma defal guddal fan yi Baye Sylla, ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu kàddu yi.
Jërëjëf jërëjëf.
Alhamdulilah.
Lay ziar bu baax seen Aliou, ñu lay ziar bu baax a baax Aliou.
Jërëjëf.
Ziar bu baax a baax di rafetlu kàddu yi macha Allah.
Tubarkalla jërëjëf.
Ñaan suñu borom dëggal taxawaay rafet jotaay bi macha Allah, jotaay maam Cheikh Fall.
Tubarkalla alhamdulilah.
Ñaan suñu borom yàgg leen ko gën a mënal barke maam Cheikh Fall.
Amiin ñu ànd ko amiin.
Waxtaan bu baax a baax a baax.
Maa ngi siyaare Ndiaga Mbow bu baax.
Jërëjëf.
Yàlla rafetlu kàddu yi macha Allah.
Ndiaga Mbow maa ngi koy ziare bu baax.
Ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Massamba.
Taalibe sëñ Babacar Sylla ci la.
Xol seet na lool.
Waaw
Ay si la ñu ngi lay ziar bu baax seen Aliou, ñu leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Waxtaan bi jamono bu nekk.
Ndiaga siyaare naa la bu baax.
Tubarkalla.
Ñaan suñu borom faj aajo yi barke maam Cheikh Fall, dëgëral taxawaay yi.
Amiin.
Bokk lépp barke maam Cheikh Fall, defar ko weesu yàqu aajo yi faj barke maam Cheikh Fall. Di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëfati Baye Fall.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Massamba Thiam.
Maam Cheikh la nit ñi bëgg. Bëgg Cheikh Ibra Fall te muy dëgg. Mooy dem àjjana te faatuwoo.
Déggal loolu.
Kon daal bëgg
Sëñ Mor Mbaye Cissé moo ma ko wax, nee na ma Baye Fall bu ma nuyoo ca saasa laay xamee ni kii Baye Fall la.
Déggal loolu. Jël ko.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Delloo naan la siyaar bi.
Di sant Yàlla mi nu sàkk. Di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te di leen xamal ne.
Waaw.
Fi ngeen di waxe baax na. Nu nit fi nuy teewloo baax na.
Ndeysaan.
Ndax yéen dara ñorul leen lu may sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ay émission.
Te loolu dong nag moo fi jar a dox.
Moo fi des de.
Kon bu ñu sante Yàlla. Dañuy julliwaat ci Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yegg ba ca sëñ Muntaxa suñu sang bu tedd bi.
Yàlla na fi yàgg ci wér.
Daal di koy wax ne ko ñun moom. Ñoo ngi gërëm, ñoo ngi sant. Sa maam ju tedd ja.
Dem ba ca Cheikh Jëmb Fall. Ne ko képp ku maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi, tey jii ci kaw suuf yaay kilifaam.
Loolu dëgg la moom.
Ñoo ngi lay amee lépp loo xam ne lii ab jullit war na koo defal moroomam jullitam. Rawatina nag Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne dafa raw ci góor ñi. Yéen nag moom, sëñ Mamour.
Fall yaram.
Sëñ Mamour, kenn mën leen a fay ndaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man la Gora Diagne, taximan Sangaay.
Waaw, sëñ Gora.
Sama xol sedd na lool ci yéen.
Ndeysaan.
Ndax fi ngeen koy waxee, fi dafa jar a waxee.
Ndeysaan.
Ndax ci tolluwaay bi ngeen toll. Góor googu nga toogal, ñoo ngi koy ñaanal ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak yàggam ak wéram ak bu geestoo gis nu.
Yàlla ko Yàlla def te boole nu ko.
Amiin macha Allah.
Sëñ Mamour, naa bàyyi gaay ñu doxal.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Gora.
Jërë ngeen jëf, kenn amul seen pay.
Taximan Sangaay.
Taximan Sangaay. Taximan yi sëñ Tuubaa yi.
Taximaan yi ak a ñoo baax. Yàlla Yàlla fajaajo yëpp.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga nee naa la sëñ Mor Mbaye Cissé nee na bu ma Baye Fall joxe loxo, ma xam ni ka ma jox loxo Baye Fall la. Ñun ko Cissé noo koy xamee? Mu ni ñaari malaaka yi ne ci ay mbagam yor carnet, lu mu jëf ñu bind ko. Doo ànd ak moom.
Ñu ko bind.
Duñ ko topp.
Xanaa sëñ Mor général lool.
Bisimilah.
Salaam.
Salaamaaleykum.
Sëñ Mamour.
Fall laay wuyoo kooku.
Ñu ngi leen ziar baax.
Kooku Mbaye Diaw.
Mbaye Diaw Baye Fall lañ koy wax. Fall.
Moom maam Cheikh um Cheikh Modou Fatma.
Sëñ Mbaye Diaw dañoo bàyyi.
Waaw, moom ma de.
Waaw, murid ne da nga leen bàyyi de.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Waa kay, jërëjëf.
Di ziare Baye Sylla Baye Fall.
Waaw, ñu lay dégg.
Ak Serigne Aliou Badara Ndim.
Ak sa.
Waaw.
Di rafetlu émission bi, waxtaan wi am na solo, soññe bi am na solo.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sëñ Mamour, neel Baye Sylla.
Jërëjëf. Kon sëñ Mbaye Diaw Baye Fall di ko ziar bu baax a baax, xam naa moom mu ngi waajal xar yi. Waa kër sëñ Modou Fatma Fall di leen ziar bu wër a wër.
bu baax sax
Wax dëgg Yàlla, xam ne daal mbokk yi, lii rek mooy liggéey bi. Kon xam ne daal ñun Baye Fall yi, te suñ nee Baye Fall nag mooy képp kuy murit, maanaam yaa ngi si biir. Nanu bàyyi xel xar yi tabaski yi nga xamante ni si moom la Serigne Cheikh Jëmb Fall di yóbbu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Xam naa ñuy wootee di bàyyi xel xaw a wàññi seen volume mu télé wala ñu xaw kaa sori tuuti, moo tax ngir déggante bi. Di leen ziar bu baax a baax. Xam naa ni sax moom sëñ Mohamed mun nañoo teel ligne bi fi mu ne nii, ñu mën a nag daal di tënk li des si jotaay bi. Tey mbégte la woon saa su ne niñ koy defee di ko ànd ak suñu bàyyi si la Baye Fall. Moom waxuma la dara, moom mu toog rek. Am toog ak moom rek nga xam ni Baye Fall rek ko wóor. Sàkkantuma laa nag bu yëkkatee kàddu lépp di soññee. Ñu koy ziar bu baax tey ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal te mu ànd ak wér te mu ànd ak moom.
Sëñ Modou kat dafa wax ni murit bu doxee wut si la, war ngaa xam ne kii murit la. Bu ñëwee toog, war nga xam ne kii murit la. Sëñ Modou mi tàgga wax nee na bu tëddee dina sax teggi ni tëddin wa war naa tax boo ko tiimee xool ko te gisu la nga xam ne kii
nga xam ne murit la.
Murit sëñ Tuubaa rek ko am ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa xam nga ne saaba yi ay murit la ñu. Saaba yi Omar ñoom ñii ñooy Cheikh Ibra Fall, ñoom maam Cerno di moo loolu dañ ko war a xam nag. Maam Cheikh Ibra Fall nee na naaju démb du wowal póotum tey.
Naaju démb Waaw.
du wowal póotum tey. Nekk ca ñi sun maam yi fekkewul bàyyi ñun fekke noonu. Lu tax a seddu di.
Dëgg la de, ak wér.
Yàlla dafa mel ne naaru gànnaar buy sàmmi xar, fu ñax mi jeexee mu jële fa xar yi. Xam nga xar yi, xar yi mooy lislaam, ñaxum njub la ñuy lekk te duñ yooyu. Gis nga li nekk Touba laata mu ñëw Madina am na fu mu ne woon.
Baytul Maqdis la jóge di fan lañ daan jublu julli, ñu toxal ko Madina Munawwara. Bi mu jógee Madina Touba la ñëw, ragal koo wax du murit. Touba tëj fël la. Leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy duggee Madina daa weex tàll, bi muy génne Touba daa ñuul kukk.
Tëj fël ndax janax moo koy def.
Ak leer bu war a toxu. Moom Mbay Cissé ndaanaan la, moo man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sol na ñetti mbubb, xam naa couleur yi ba mu ko sumee, xam naa ñam ko solal. Dégg lii waaye yooyu tam.
Tey sëñ Mor.
Ñun ko couleur yi nu mel, mu ne rombal la baxa palmaan.
Rombal.
Baxa palmaan rombal mooy cuubu tàkkusaan. Day weextal. Nee na ba mu ko rombalee mbubi Abdou Khadre Jeylaani ko sol. Ba mu ko sumee jox ko ko mu baxa ko, Cheikh Ahmad Tidiane Sërif ko sol. Ban ko palmaanee la ko sëñ Bamba sol, cuub ci palmaan la. Sëñ Mor ma ko wax. Nee na koy suppi sa ndimu ba palmaan ko, ñàkk nga couleur, mooy suñu der bii. Jiri daa weexal tàll. Cheikh Ahmad Tidiane Sërif dem ba jub ko taxaw, sëñ Bamba ñëw ñuul ko. Te kan moom mi dootu génn yaramam. Déggoo sëñ saa yu li wax, damaa yeesal si yoon wi. Lu am 100 at lu ne day màggat, baa mu xottiku, baa mu xumaag, baa mu beeyi. Li sëñ Abdou Xaadir nelawee la sëñ saa yu ni cëpp yeesal yoon wi. Wax la sëñ Bamba waxal, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëñ Tuubaa leen def ci mag ñi. Ci la Baay Faal yi rakkaajoon nii di. Teel bi sëñ Soñu Mbàkke bi bëkk dem, xam nga lu wax.
Moo ci kan?
Ci vidéo yi laa ko gis, dafa wax ne man Baay Faal yi jaaxalal nan ma waa ne ren danoo rakkaaju. Bu ñëpp téye woon seeni loxo, sëñ am di xëy toggal waa Tuubaa ndogu. Rawatina nag sëñ Cheikh Jëmm mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ma gis ren ci Baay Faal yi, defoo naa dinaa dund ba nelaw du ma ko mas a gis. Nee naa maa dem tëdd tëdd nelawuma ngir Baay Faal yi ak ndogu yi. Ñu génn ci ndogu yi jot ndigal lii, xar yi war a ñëw ñu boole leen dóor mu daanu ngërëm yi jolli. Xanaa xamoo nit bu nit tëddikul ci sëñ Tuubaa du ca loon nit. Xam nga lu yës ci àdduna. Doonu murit ba noppi bis bu ne nga am sago. Sëñ bi daa diis comme ne ci yow léeg-léeg nga nit yi di ko. Murit bu la ëpp sago moo la gën a tey dox.
Kon xaal mënut a ñàkk.
Ah, ku def dara am xaal bi. Sëñ Bamba de, sëñ Bamba de, sëñ Bambaay tàng nit ñi xaal te moo gën a rakkaaju yëpp sëñ Bamba. Sëñ Bamba daawul àgg su capp capp rek la daan def. Mel ni lu kenn xamul. Cheikh Rafal ñëw rakkaaju. Maam Thierno gën a rakkaaju. Cheikh Issa Diène rakkaaju. Sëñ Bay Sarr rakkaaju.
Kon de faaw ñu rakkaaju ñun.
Ku rakkaajuwul doo dem fenn.
Moo tax ñun ñu rakkaaju.
Bi sëñ Muntaxa ñu ubbi si jumaa ji, daa wax ne damaa bëgg murit yëpp rakkaaju. Ma xam ne kon day métti ci ñëpp. Ma bëgg maak sëñ Moussa Nawel sama taaw bi ñu rakkaaju. Sëñ Moussa Nawel baa xam nga ni ci dub sa kër. Te laa la koy wax nag de, ku garaaw laa de. Li daloon sëñ Mbàkke Madina ci baay bi moo dal sëñ Moussa Nawel ci baay bi. Ci ñoom la bokk.
Góor Yàlla.
Ci ñoom la bokk kay sëñ Moussa Nawel. Barke sëriñ Bamba ñeewul benn baayam. Te lu garaaw laa la wax am. Sëñ Tuubaa boo ko nee yow rek mu def ci yow mbir. Sëñ Moussa jub ak xasaayit ak bay dundee ak joxe addiya la nekkee. Ku rëy la.
Bay si la looy tàggoo?
Xanaa santaat Yàlla, julli ci Moustapha rek. Xam nga man sama wér mooy tuub, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, sant sëñ Tuubaa.
Te fi nga ne baax na de.
Ab jaam day tuub lu bari, tudd Yàlla lu bari, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, sant sëñ Tuubaa, wettali ko Seex Ibra.
Te loolu.
Maa ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp, rawatina Masaalikul Jinaan. Sama bokk yooyu nga xam ni am nañ fa 11 at di liggéeyal suñu borom. Nit nag boo àndee ak moom ci barab ba am fa ndam, day bokk ci ñi nga yóbbaale. Maa ñaan suñu borom mu dolli leen aw yiw, di ñaanal suñu baay bu baax ba nga xam ne bëkk démb la nelaw, baay Basiru Jaañ. Sam sam am na 90 at yu manqué ñaar ñett. Te ba bëkk démb sam-sam deux lay jógee ñëw Masaalik, bu ngoonee mu dellu ba sa tayeel ñaari fan la tëdd dem àjjana. Bokk naa ci ñi ko jox Yàlla. Waaye ñoo ñaan suñu borom mu yërëm ko te bàyyi fi sëriñ Seex Jëmb, bàyyi fi sëriñam bu tedd bi nga xam mooy sëñ Muntaxa, borom xam-xam bi, ci xol bu rafet bi, ci laabiir gi. Te naa dénk nit ñi loo xam ni man foog naa ni ñëpp xam na ko. Bu doon wàll yu ma ni wàll yu géej la, da ngay xuus ba lab rek. Sëñ Muntaxa mi sëñ Murtala Mbàkke la, du ni kenn déet, ma ne ko wëtuwul, da ngay xëy xëy dugg ci kàmb goo xam ne da ngay lab, da ngay naan ba dee rek. Ragalu ma ko wax de, giñ ñaa ci sëñ Bamba du ni kenn dara. Waane géej la goo xam ne ku ju xuus te téyoo ca ngay lab dee. Dafa am wàllu yu sawara bu la xeeñee nga daw, am wàllu yu ndox mu sedd guy, boo xuusee taxawoo da ngay lab, mooy sëñ Muntaxa.
Maa ngi ñaan mu yàgg fi.
Yàgg loolu te ànd ak wér. Sëñ Mamour.
Maa ngi nuyu mbooleem koo xam ni da ngay soppe maam Seex. Jaar ko ci Sëriñ Tuubaa ba agsi ci moom, ndax murid yi ñi gën a garaaw ñoo sopp Seex Ibra. Ndax Seex Ibra ñëpp xamu ko de. Boo gisee léeg-léeg ma ni ku garaaw la, man bi may bëgg Seex Ibra Faal uma 10 at. Su ma masaa dem ak cant, sama ndey du fay lampam, du tëj néegam, danaa sama doom ji fa lay des. Ba ni xaal ji ñëwee 82 ma jaxasoo di lekk xal di naan satalo yi bax. Lu murit bu mag def def naa ko, moo tax dara jaaxalu ma. Maa ngi ñaanal sëñ Seex jëmm mu yàgg fi lool.
Amiin barke Cheikh.
Yëg ko ndigal. Kooku nga xam ni ban ko amee la suñu xel dal, ndax sëñ mu demite Fall comme fi bàyyi woon te mel sëñ Seex jëmm Baay Fall yëpp gërëm. Rakkam yëpp a ko bëgg, rakkam yëpp a ko sagal, rakkam yëpp a ko topp, te it ko am ñu mel ne rakkam yi bëriwul de. Sëñ Seex Ngondo mi nga tudd léegi, sëñ Seex Mbowoor, sëñ ñoom di xëj seen mag, xalifa sëñ Mortala, sëñ Abdou Penda, Sëñ Abdou Rokhaya, tuub naa ko.
Rokhaya.
Ñooñu yombulu. Ñoo ngi ñaan sunu borom mu bàyyi leen fi ba mu yàgg lool. Sëñ Seex jëmm nag sans 20 ans rek, sans ordonnance, na toog cell rek, lu bëgg mu am, ñu ànd ak moom nañaxu. Maa ngi nuyu nag koo xam ni xaasam mooy sama baay, mel ni ko sëñ Seex jëmm denc ko, soxna Xuma Mbaay Sylla, sama rakk ju baax ku murite, ndeyam mooy Baay Faalu sëñ Ablaye Sylla, mooy soxna sëñ Seex jëmm sëñ jële ci la. Maa ngi koy siyaare, di siyaare Baay Matar Sylla, sama baay, sëñ Mortala Sylla, Baay Baara Sylla ak mbooleem ëhlu ci la. Sama rakk yeeg sama mag yi, sama xol sedd na ci ñoom, ndax seenu bëgg lépp mooy Seex Faal ak ndigal.
Siyaare ñu soxna Adama Fall bu baax.
Soxna Adama Fall doomi sëñ Mudu Aminte ji, maa ngi ko siyaare ak sëñ Njaga Sylla doomam. Koo xam ne boo ko sëñ Mudu Aminte indi ci la, amul làmp, amul ceeb. Mu ni ko boo fa toogee dinaa la fa fekk. Toog na fa ba am fay goro, sëñ Mudu fekk na ko fa.
Ndeysaan.
Yàlla na gudd fan.
Ñu ne ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Maa ngi leen di gërëm ci woo gi ñu woo, ndax kaay ñu waxtaani Seex Faal ko mooy kaay naan naan guy dolli mar. Su ma sañoon it du ma fi gëj.
Waaw.
Débat bu ngeen duggati ma ñëw def ca samay cabaxal.
Waaw.
Ñu dund Seex Faal ànd raje wuti suñ Seex jëm.
Yow ñoo bokk, ñoo
Da ngaa mënta ñàkk ci ñun sax bay sëñ da nga ñuy gunge, xam da ngaa bokk ci liggéey bi. Da ngay sunu baay di sunu xarit.
Siyaare naa bu baax.
Ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu te wér.
Yàlla nañ ko ànd.
Tubarkalla. Di ziar bu baax a baax nag Ndiaw Fall, maa ngi koy tudd léegi rek ci hôpitalu Janatu, mooy Matlaboul Fawzeyni. Di ko ziar baax, di ko ñaanal, ti ñaan itam way juróom bu baax woo nga xam ne moo fi jógee bu yàggul, su ajarat soxna Bali Kan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sun borom dolli ay leeram. Di ziar bu baax a baax mboolem mbokk yi nekk njaarim yëpp te dañuy topp nag ci jotaay bi, ñu leen di ziar bu baax a baax, di ziar sunu baay sëñ Moustapha Lo.
Soxna Adama Fall mooy woote.
Ah, tubarkalla, est-ce que
moom maay doomam, maay xaritam.
Tubarkalla, alhamdulilah.
Nit la koo xam ni bu ma xesee dem ci la, suñuy wax lu génn maam Seex, sëñ mu demite Fall, sëñ Amdi Xadi, sëñ Seex Mboor, sëñ Seex Ngunda.
Alhamdulilah.
Nit la ku baax, ku am solo, koo xam ni ku ko xam bëgg ko.
Alhamdulilah.
Léegi nga ma yóbbante ab nuyoo ci moom, mooy woote nii.
Alhamdulilah.
Maa ngi ñaan suñu borom mu dolli sa wér.
Alhamdulilah.
Dolli say xiiwal, barkeel sa njaboot. Maa ngi nuyu maam Jaara moom mu nga xam ne nag mi ngi jàng, nga dig ma ko rek, waaye soxnaa moom bu ko may keneen.
Tubarkalla.
Maa ngi nuyu sëñ Njaga si la, sama xarit ak soxnaam. Waaw kay Fall Njaga.
Tubarkalla.
Sëñ Aliou Badara mi ngi lay nuyu.
Waaw, ziaral na ko bu baax.
Sëñ Mamour, ñoom say soppe lañu.
Waaw.
Maa ngi ñaan sëñ mu Lamine Fall mu fekk la fi ak force. Xiiwal, wér, yàgg ak ngërëm. Nil ma sama baay, sama xalifa, sëñ Baara si la, borom xol bu rafet bi, ci yéene ju rafet ji, ci bëgg gi sëñ mu Lamine Fall.
Lii rek mooy jotaay Baye Fall.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Alhamdulilah, tubarkalla. Jërëjëf.
Waaw, nee na sëñ Baara si la ma sunu xalifa mag ñuy teewlu. Maa ngi ñaan sunu borom mu wéral ko lool. Maa ngi ñaanal sëñ Aliou Thioune mi nga xam ne moo nu xajal.
Ndeysaan.
Fab rajo beeg télé bi tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Ma xam ne loolu du asaar du saayir.
Dëgg la.
Cheikh la mooy kuy wuti koppar teggi ko, ndax ñoom lu nu am jox ko sëñ Bamba woti nit ñi.
Ndeysaan.
Bu fekkante ni day wut lu doon ci saayir, du tuddee rajo beeg télé bi Cheikh Ibrahima Fall. Waaye na seen baatin yóbbul nit fu ne. Yàlla ànd ak ñoom.
Amiin
Yëkkati ko ba ñëpp gis ko. Mu dund 100 at doo ko dem àjjana. Aliou Thioune Baye Fall.
Ndeysaan.
Jërëjëf yaa
Jërëjëf sëñ Mamour.
Tubarkalla, jërëjëf. Di ziar bu baax nag Serigne Cheikh Khadim Fall, ni nga ko waxee léegi, Baye Serigne, ñaan suñu borom mu doole ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, waaye beral nuyu ak ziar bu baax Serigne Fallou Fall Cheikh mu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, waaye ziar baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Fall ndigal di jàmbaar lool.
Ak a baax.
Ñaan sama borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax, beral ziar bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne Waaw.
Kër gi nag laa ko yenoon nag, doguma la de. Kër sëñ Cheikh Mbacke gii ko sëñ Moustapha Ndiagne, borom alxuraan ak jub ak maandu. Sas moom sëñ Cheikh ndigal. Def nañ ci 100 million nangam. Moom wax ci gémmiñam ne ma bu doon 200 millions dinaa ko ci def, ndax lu ma am ginnaaw saa bàyyi. Gaynde Fall naa ko def.
Liggéey na ko nag atum Yàlla musu faa soli dàll. Sëñ Cheikh Ndigal lu pont yi bari bari bari, lu laaj wi tàng tàng, lu doj yi ñaw ñaw, sëñ Cheikh Ndigal du soli kawas, du soli dàll. Nee na ma kër sëñ Cheikh Mbacke ñi mu faa soli dàll.
Déggal pas-pas.
Ak ay jàmbaar.
Ku ma jaaxal la ah. Maa ngi ñaan suñu borom mu dund 100 at.
Sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Cheikh Ndigal góor
Amiin barke.
Ndax sëñ Cheikh Fall nag am na ku ne waane bari lewul sëñ Cheikh.
Yàlla la. Sëñ Cheikh Ndigal góor Yàlla la.
Dañ ko ñëwal Fall Njaga lëj la nga mu ni moo ne bu ma demee bàyyi fi ku ma gën a lëj la. Mooy sëñ Cheikh Ndigal damay wax rakkam yu baax yii, sëñ Cheikh Mbacke Anta Nguna ak sëñ Mbacke Fall ak sëñ Aliou, nii leen lu ngeen ko ñaanal doyul ndax amu leen ko ñaar.
Waaw.
Ndeysaan.
Taaw bàyyi nag bu wutoo bàyyi tol ni bàyyi di def la bàyyi doon def, ngeen am ci sax nekk leen ci ginnaaw te di ko ñaanal mu wax dem rek mu leen bu baax ñu baax a ngo.
Ñu ngi koy gunge ci liggéey bu baax sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngunda, sëñ Mbacke Ngunda jëwrin ak sëñ Moussa Abou sa ñaan murid yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp, ñu ngi ñaan suñu borom ñu del leen fa yàggal bu baax a
Waaw,
Amiin barke
baax.
émission bi moom neex na, xam nga lu tax mu neex?
Cheikh Ibra. Waaw, moo tax.
Li ngeen di wax ñëpp dañ koo dégg gëm ko.
Ndeysaan, ak wér.
Kër goo dem nag am na Baay Faal.
Waaw.
Dama bëgg ñu xam ni ak Mbaay Faal ak bëgg la, am xel la, ak jub la, ak dégg ndigal la, ak jëfe ko la. Man damaa giñ ci Sëriñ Tuuba, doo dugg ci kër Sëriñ Tuuba mukk fekkoo fa Seex Ibra Faal.
Ak wér, dëgg la.
Na mu toll nag noonu la fa toll. Kii moom kenn la, ana Seex Ibra bari na. Maa ngi nuyuwaat soxna Moomi Kebe, di ñaan sunu borom mu defal ko loo xam ni addina bépp dañ teg seeni bët.
Amiin.
Xam ngeen ko?
Moom ñu ngi koy dégg nag.
Ñu ngi koy bëgg a xam de.
Dinaa fexe ngeen xam ko.
Ñu ngi koy dégg.
Jigéen ñi ci Sénégal gisuma ci ku mel ni moom ci wàllu xaalis ak finance ak dimbale.
Ah. Yal na ko sama borom, yal na ko sama borom doole taxaw.
Man damaa ñeme de. Baa doora moom du ma tax a wax, waaye na ko defum njàmbaar ma toog ci digg tere bi wax ko. Maa ngi ñaanal soxna moom mi Yàlla guddul fanam.
Yal na ko sama borom taxaw.
Soxna Faat Mbàkke Ñas maa ngi ñaan suñu borom mu dolli ko
Waaw, moom yal na ko sama borom doole
Ndeysaan,
ba lim yéene lépp mu man ko jëfe ko ni koy njortam ak soxna Mbène Thiam.
taxaw bu baax. Alhamdulilah.
Émission bi mu neex na ma noppi.
Jërëjëf.
Di jaajëfal kon mbokk yi doon teewlu yëpp rek, fàttewuñ kenn, di ziar ñëpp, di ziar sunu taaw, sunu mag, sunu xarit na fi ndiim ak sama jarbaat yi si kër ga, maam Bousso Ñang ak Soda ak Cheikhouna Khady, maa ngi leen di ziar bu baax xale yi ndeysaan, di ñaan sunu borom gën leen a doole taxaw rek.
Alhamdulilah. Ndeysaan Baye Serigne wallaay. Ndeysaan. Waaw
Di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoo doon teewlu.
Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Say nuyul ma ko de.
Waaw, ak sa bismillah, Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Cheikh Say Baye Sylla mu ngi
Waaw, jàmbaar la lool.
Baay Fall la, di ñaanal bàyyi mu gudd fan.
koy nuyu bu baax a baax, wér na. Amin amin, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfal mbokk yi ñu doon gunge ci émission bi, sëñ Madiang Sy àndoon ak Yankuba Dabo doon.
Sëñ Muudu Boussa Dieng maa ngi koy siyaar di ko ñaanal mooy mu gudd fan.
Amin amin amin, barki Cheikh.
Moom sëñ Fallu Assi Jéey góor Yàlla la.
Amin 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 amin.
Bëgg naa it ngeen gis ko ndax xam na ci sëñ bi loo xam ku maasal xamu ko. Te yéen da ngeen a soxla xam-xam.
Ndeysaan, ndax Yàlla. Waaw, loolu de wér na.
Waaw, bu wér sax, bu wér.
Parce que sëriñ Bamba li mu ci xam mosuma gis ndaw lu ko ci xam.
Waaw, yow kañ yow kañ bu ñu noppee faaw ñu fatu rek.
Kon jeex na.
Yow sunu bàyyi nga koo ñu ne moom la rek
Waaw,
Waaw, wala léegi.
nun ku nu ne sëñ bi nee na,
sëñ Muudu Boussa Dieng bëgg naa ngeen xam ko lim xam ci sëñ bi. Gisuma ndaw lu toll ni moom kawar bopp ñuul xam.
ku ñu ne sëñ bi nee na la nit ñi wër.
Sëñ Fallu Assi Jéey nag
Waaw, bay si la ki si téléphone bi ku mu doon.
asalaamaaleykum.
Ku ñu ne sëñ bi, ku ñu ne sëñ bi nee na Baye Serigne moom la ñuy wër.
Waaw, photo bi laay wax.
Baye Serigne,
Sëñ si la
Waaw, tubaarkàlla.
Baye Serigne
Waaw, yow de da ngaa silvissé Baye Fall ga, tubaarkàlla.
am murid la.
Di ziar bu baax a baax Cheikh
Murid day taaru. Waaye koo xam ne jàpp nga ne buñ toogee moom mënuñu sëñ bi nee na toxale ko ci fu wér. Baye Serigne kooku dimbali.
ku leen may xaalis sax dinaa leen boole.
sëñ Cheikh Cissé mi yor woto bi si fas bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan Baye Serigne.
Waaye Mohamed Thiam, Mohamed mi doon
Nasiru Samb xam ngeen ko.
Nasiru dañ koy dégg rek kon. Nee ñu ngi koy bëgg xam.
Mohamed mi doon réaliser émission bi.
Déglu ma, Nasir laa bëgg ngeen xam ko, ngeen fexe mu xam sëñ Alioune Thioune.
Ñun waaw.
Nasir mooy Baye Fallou Daaru Musti.
Ndeysaan.
Li ma xam ci moom ñi mewuma ko wax nit ndax day mel ni ko daa koy catu. Nasir Samb nit la ko nungoo liggéey, ku bëgg maam Cerno.
Waaw, tubaarkàlla, waaw.
Bi sëñ Abbas nelawee def na Daaru Musti loo xam ni ci laa ko njëkk a gis ci ndaw lu ko def ci sëriñam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ami milliard, ndax kat nit bu amee jom di liggéey te lu ma am def ko ci Yàlla, ñëpp war a maase di ko ñaanal mu yokk.
Amiin.
Mel na ne Baye Serigne nag yéene na ñu xam murid yi.
Ndeysaan, amiin amiin. Maanaam
Ñun nag Baye Serigne xamuñu kenn.
Ah, di ngeen
Waaye xam naa bu yaakaar naa Baye Serigne di
ñun Cheikh Ibra rek lañ xam, waaye xam naa moom tubaarkàlla rek. Di ziar bu baax a baax Mohamed Thiam mi si régie bi, waaye jaajëfal bu baax Sow mi ko doon gunge si wàllu vidéo bi ak son bi. Jaajëfal leen, jox leen daje incha allah beneen talaata.
Mbay Njaay ngi siyaare moom itam ma nga ca Taïba Njaay, nee na émission bi neex na, Taïba gépp ngi leen di seetaan, ñëpp kontaan na.
Waaye nag mbokk yi ñu bàyyi xel. Waaw, Mbaye Ndiaye ca Taïba Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax waa Taïba.
Waaw,
Taïba moom danañ leen gane si bu soobee Yàlla incha allah.
Tey moom ay Baye Fall ak jëlleeru si la.
Waaw, jël leerlu faaw mënta ñàkk nag.
Ñu ngi leen di waajal ndax ay Baye Fall lañ. Tey ba jëlleeru si la moom.
Waaw, mënta ñàkk.
Ñu ngi leen di waajal bu
Bàyyi si la dañuy ñaanal ba noppi nu kooku moom xanaa mënta.
émission bi li.
Baye Serigne day am yéene
Maaleykum salaam.
Amiin.
murid ñaan rek nu bokk fi yàgg ak noonu.
Waaw, Modou Mbow sëñ Ablaye.
Wa fi jami saman ya raja ya man ajaba man istajaaba hablihi jab barke Rasulullah sëriñ yëpp, barke Sëñ Tuubaa ak sëriñ yëpp, wërsëgu tubaab yeeg naar yeeg sërëxule yeeg am ndaaf yeeg jaay ko tuur si entrepreneur yi, Yàlla lépp këpp suñ ko, Yàlla na ko jëriñoo, Yàlla na ci am kër àjjana, Yàlla na gaaw faatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Barke Sëñ Muntaxa. Yaakaar.
Asalaamaaleykum bokk jullit ak bokk taalibe yi bàyyi xel Lamp Fall communication.